Bismillahi irrahmani irrahim. Bisrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen rajo, seen jaraaj bi ñu tuddee Albidaay, ngeen koy am guddi àjjuma mu jot ci waxtu wii. Ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jéggalu soxna yeeg sëriñ si. Xaaj Mbàkke ngi nii. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon te gooy déglu.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu, di nuyu mboolem ñiy bàyyi xel Sud FM seen rajo, ñi ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di ñaan suñu borom mu def suñu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm.
Tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Macha allah, jërëjëf Oustaz, na ngeen def ak coono yi?
Waaw, sant rek.
Ah, alhamdulilah.
Xanaa feebar bi lakkal ñëpp rek, lakkal nu bit.
Waaw, moom day lëj la na de ah.
Waaye moo lëj la waaye.
Moom xam naa li ñaan naan tongal nga ma ñogg.
Tongal na ñëpp.
Daa mel ne tongal na ñëpp daal.
Ñëpp la tongal de, mu ngi ne ñogg waa ji leen.
Ndeysaan.
Ceet.
Est-ce que naka conseil bi Oustaz?
Waaw, conseil bi day daana fi dàq de.
Daan na fi dàq ah.
Daana fi dàq, daana fi ëpp noppalu. Moo nga noonu daal. Daana fi dàq.
Daan na fi dàq.
Jamono yi daana fekk nga jóge bitim réew, yaag say bagage.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Daana fi dàq daal.
Est-ce que Sant rek, alhamdulilah.
Waaye nag sant rek. Looy nekk loolu nekk rek.
Dëgg la.
Fekkee ay waa jàmbat.
Fekkee waral njàmbat. Dëgg la, dëgg la.
Ngoog. Alhamdulilah.
Macha allah.
Sant rek.
Nga xam ne daal conseil bi moom ni dëkk bi bindoo, àdduna si sax ni mu bindoo laay wax, tax na fii ngeen ko mujj defee.
Waaw, nga xam ne moom feebar bi mujj na daal fi ne bépp programme bu ñu am xëpp na ca suuf.
Wallaay.
Bépp programme bu ñu am nag, feebar bi xëpp na ca suuf.
Seet.
Moom it moo tax mu xëpp suuf ci suñ conseil bi bañ mujj defee ko fii.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah. Tubarkàlla, loolu am na solo. Xam naa boo daan dellu si conseil sax dañ daan waxtaane conseil bi rek, waaye da daan fekk nga jógee bitim réew ni nga ko baaxoo waxee.
Wallaay ndeysaan.
Ñu jël suñu réew yooyu, suñu réew mi méngale ko ak réew yooya ci wàllu nose woog organisé woog yooyu, waaye fi mu ne daanaka àdduna sépp soppalikuwaat na doon menn pénc.
Wallaay ndeysaan. Waaw, ca ponkale la yàlla tàmbalee.
Waaw, ca daa mel daa tàmbalee ca ponkal yi.
Ndax sëñ Mbàkke, yàlla du bëreek mbi fañ ponk lay bëreel.
Dëgg la.
Moo tax mu tàmbale ko ca ponkal ya.
Dëgg la.
Ñun lii ci daal ñu ne ay tisit la, dafa tis Afrique rek, waaye taxu ko nu jóg.
Dëgg la.
Waaw, ndax yàlla ponkal lay bëreel.
Est-ce que Est-ce que
Ñañ jàpp na ñoo fi man ci wér gi yaram, foofu la ko tàmbalee.
Allahu akbar.
Rey ay junni.
Wallaay.
Waaw.
Lu tax muy def noonu, jékki-jékki di indi ci àdduna loo xam ne day tongal waa àdduna ñogg?
Ndax bëgg ñu gestu ko rek jox ko cëram. Dafa bëgg ñu gestu ko jox ko cëram.
Waaw.
Ndax li mu jël nii moo ko moom. Yàlla rey junni nit ak rey kenn yem ci moom kepp.
Dëgg la.
Boo rambee ci waa ji ne ko jaay ma gerte caaf, da nga yëkkati juróomi dërëm jox ko, mu nattab kaas jox la. Gis nga doomi gerte yooyu, ni nga ci ami sañ-sañ boxom sàqami wanaasu, ku la ciy coow?
Kenn.
Kenn.
Ndax yaa moom sa gerte.
Jeex na.
Bu la neexee lump, bu la neexee benn bennal.
Jeex na. Boo paree baxañ kayit ba sànni fële.
Allahu akbar.
Waaw, galax ndi ko toog.
Waaw. Kon li muy tekki mooy yàlla moom àdduna daal yi muy def nii yëpp nu ko neex mu defe ko noonu.
Day wane ne moom àdduna nu ko neex na ko defee.
Allahu akbar.
Boxom ak sànneeg lépp jëla jëlalu.
Seet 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 tey kiimaan la de.
Waaw.
Léegi bu ndax fi mu ne oustaz itam ci wàllu woowu ñu baree bari buñ koy jàngat day mel ne dañ ciy génneegun loxo bi yàlla, te xam naa bala ñoo sottal faaw ñu delloowaat ko lépp.
Lépp mooma di. Ndax bu fekkoon dañu ne ñoom diw ñoo defar virus bi, wala ñoo ko doon yar, wala ñoo ko doon def nangam, luy départ ba, départ bi lépp suñu borom rek.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, lépp suñu borom.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Macha allah, muy lu am solo kon mi ngoogu.
Suñu mbokk ma nag Afghan noonu na fii ak 10 at danañu xam li xew.
Waaw, ci la ñuy xam li xew.
Waaw.
Moom di daa mel ne daa bokk ci ñi gëm théorie de complot boobu ñuy wax.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Nga xam ne àdduna si day mel ne lu am rek am na ñoo xam ne dañuy ràbbale seeni yëf, am luñ cay gañee, am luñ ci jublu. Waaw.
Ñeneen nga xam ne dañu doon nelaw bi muy tàmbali, ñooy tàmbalee jiiñ ji ñaati yooyu.
Waaw.
Ndax dañ ko yabaloon ba mu faagagal li bari nag, ñu door a jóg.
Waaw. Waaw.
Loolu jógoo nañ koy layal. Layal ko ne yéen a ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Est-ce que muy lu am solo oustaz, noonu baax na.
Waaw.
Ah, auditeurs yi de nee namoon nañ la lool.
Nee leen maa leen raw fuuf, tabaarakallaahu, li tàmbale ci kaw ba ci suuf ñoom ñëpp maa leen raw.
Masha Allah. Wallaay wallaay, fii daal wéetoon na lool. Moom kenn xamul rek tubarkàlla.
Yaa ngi fi war nag sëñ Mbàkke di doxal yoo xam ne tabaarkàlla, ndax maa ngi doon déglu jotaay yeeg yooyu de.
Ah, kay xanaa mi ngi noonu. Ndeysaan.
Waaw, amoon na solo lool, yal na yàlla fay la, sàmm la, aar la, tabaarkàlla.
Amin yaa rabbal alamin. Amin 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 yaa rabbal alamin. Xam naa ne day xibaari daara ji moom buñ koy door daanaka xaw tuuti kon mu nekk wenn ratalu ni ko Maodo Faye daan waxe. Ah, moom daal mooy corona bi rek. Ndax fi mu ne koo gis muy dox Bu doxut lu jëm ci corona ba it, boo ko gisee xam ne bàyyi na ko xel. Ci ni àdduna jékki-jékkee soppeekoo ci barabu liggéeyukaay yi ak yu baree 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 bare. Oustaz, jëmmi corona moom, xanaa moom lu yéeme la de.
Waaw, ña fekk woon jamonoy peste ba, ñi fekk woon jamonoy Ebola, ñooñu ñooy xaw a mën a calculer tuuti yéemaayu feebar bi tudd corona.
Waaw. Dëgg la.
Ñoom danañ ci xaw a gis tuuti benn nose. Ndax loo xam ne day ne ci pénc mi di dal nit, muy dem ak moom, muy wàll keneen, moom ci boppam téyegut ne am na.
Allahu akbar.
Loolu xaw naa yéeme lool.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, xaw naa yéeme lool. Léegi nag bu nit ñi ne woon tekk rek mu ñibbi,
Buñ ñëwoon tekk tekk, c'est-à-dire
bu ñëpp tekk, c'est-à-dire mooy ñëpp toog seeni kër, ne tekk diir bu gàtt rek mu ñibbi. Waaye li fekk ñi ngi koy joxalante dem ak a ñëw, mu fi nekk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yëf yi.
Cey.
Waaw, ndax moom fu mu dem niñ ko faa yóbbu,
Wallaay.
fu mu dem niñ ko faa yóbbu, fu mu jóge duñ ko faa jëlee rek.
Est-ce que moom corona day toppaate ni ma dégg nga di ko waxee sa audio boobu?
Waaw, yóbbaale ma.
Moom daal kuy dem rek mun la yóbbaale ma.
Koy dem daal mun la yóbbaale ma.
Masha Allah.
Bu fekkee cawara nga yóbbaale ko, nga dem yóbbu ko yët ko diw, mu sant la gërëm la, dal ci diw mooma, diw mooma jox ko diw, mu dal ci diw mooma rek muy dem.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nga dégg ñu naan def nañ test nangami nit, nangami ci positif. Waaw, ñooñu dañ ko joxalante.
Wallaay, wallaay.
Waaw, barkal.
Macha Allah, muy lu am solo oustaz, loo xam ne mi ngi noonu. Moom tey buñ ko doon natt ci àdduna tey, dañ naan nattu la wala dañ naan mbugal la?
Waaw, mbugal la.
Mbugal.
Waaw, mbugal la. Nattu du yaatu. Nattu par benn benn personne la ko yàlla y def.
Ah, du yaatu. D'accord.
Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun.
Wahum laa yuftanuun.
Amanna ji ba xamee fi nattu bi ñëw. Bu dee lii na nga xam dafa daj nit ñi, loolu su boobaa mbugal la. Nattu dañ koy muñ pour jàll, mbugal dañ koy moytu pour jàll.
Dëgg la, dëgg la, wallaay. Nattu kon nattu dañ koy muñ.
Dañ koy muñ,
Léegi mbugal dañ koy moytu.
mbugal dañ koy moytu.
Dañ koy moytu. Am na solo. Moom nag oustaz, xam naa bu dee suñu réew buñ koy jàngat ñun, li nga daan wax da ciy feeñ lu baree bari. Mooy mel na ñun dañoo am réew mu spécial moo xamante ne lu xew rek ni ko yeneen réew yi di joobee ak suñu réew ni mu koy joobee léeg-léeg mu xaw a wuute. Corona daa mel daa ànd ak pëndub boppam de, ndax lu ne wax nañ ko ci, waaye itam saa su nekk ngay gis yeneen yu ci laxasu yoo xam ne danga naan lii moom nan la ci war a mën a laxasoo.
Noonu la mel. Ñun suñ penc bi lu ci ñëw noonu lañ koy jàppe. Waaw, moom nag dafa spécial moom corona, ndax tawat la joo xam ne ji ni mu mel nii, bu fekkee am na yum xaw a niroo it, moom beneen affaire la ci ñoom, beneen affaire la ci ñoom.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Noga ya nga mbar munta génn, Pape Dieye nga Mbàkke munta génn, kële nga cël ma xam mbaakol, kenn ku ne yaa nga fa nga nekk, dem tëll ticc.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay.
Waaw, loolu yëf yi.
Est-ce que muy lu metti te doy waar. Leneen li ci topp nag mooy moom ci boppam suñum réew bi mu fi duggee ak léegi ca weeru mars wala dafa mel ne bi ñuy tàmbali dañoo am nuñ ko doon yëgee, ñu ne benn moodu moodu moo ñëw indi ko, ñuy wax loolu. Gannaaw ba ñu naan ay cas communautaire wala boo cas man les cas importés. Nga xam ne dañ naan gan ñee ñëw indi ko, nañ tëj aéroport bi. Ñu dem ba tëj ko léegi di def contact suivi, di topp ñooñu ñi nga xam ne ñoo leen ko wàlloon. Fi mu ne nag oustaz, coowul cas communautaire moo am. Maanaam cas yoo xam ne daal ki ko dal xamuñu fan la ko dalee, kan ak kan la ko wàlle. Kenn mënta jàpp ci ceen googu. Loolu lan moo koy tekki? Suñu comportement, suñu ñàkk tënku ci li koy xeex, wala ñàkk a jël mbir mi au sérieux?
Waaw, cas communautaire de mooy cas boo xam ne waa pénc mi ci seen bopp ñoo doon ataaya, mbaa ñuy warga, mbaa ñuy tànn béer, mbaa ñuy nàngam. Foofa ñuy dajee am na ko ko fa am. Léeg-léeg mu am ko te du ko yëg a gum,
Waaw, waaw, mu wàllu ko ña fa nekk ñëpp.
mu yàlla ko ña fa nekk ñëpp.
Laa ilaha illallah.
Ñooña ku dem fa nga jëm moom tam da nga koy wàll ña fa nekk. Loolu mooy cas communautaire.
Dëgg la.
Moom moo loolu boobu moo gën a garaaw importé yi. Ndax bu dee importé yi, boo tëjee aéroport, tëj yoonu suuf ak yoonu kaw bi, daanaka benn dootul dugg.
Dëgg la.
Bu moom dañ koy daal jël. Bi ci penc mi nag nga xam ne moo xujaa ko jox paate, paate ko jox galaay, galaay jox ko fa faatu. Yooye nag moom moo naqaree lijjanti, moo naqaree jàpp ba xam moom nu mu demee.
Dëgg la.
Foofu loolu nag la ñu tuddee ay cas communautaire. Waaw,
Macha allah. Moom it de fi mu ne lëj la ne loolu te ubbi bopp yi, ndax lim nañ ci ay dëkk yu baree bari yoo xamante ne dañ ko fay tudd.
walaay ndeysaan.
Te loolu daa mel ne itam day gën a tiitloo nit ñi te day gën a naqareel xeex corona bi, bu dee baat boobu baax na, ak moytandiku ko da koy gën a mettil.
Waaw, ça dépend ci waa kër docteur.
Ni ñu koy yëglee. Maanaam am nañu nangam. Nangam yi barab sàngam la jóge. Léeg-léeg mu tiital waa koñ ba.
Maanaam noonu ñuy waxee naan dëkk sàngam am na nangam.
Waaw. Ñoom nag xëy nañ ci jublu comme am na fa na ñooña moytu.
Dëgg la.
Ñoom it peut-être loolu lañ ciy jublu. Waaye dégg ñu ne cas communautaire bi mu nga jóge càlle. Dana tax waa càlle duñu añ lu ñu xam.
Dëgg la.
Waaw. Loolu dana ci am. Léegi nag ñoom est-ce que dañ koy wax pour ñooña mën a fagaru ba moytu ka ko fa yore, wala nu ñuy def? Ala kulli xaal, quartier boo dégg ñu ne benn cas jóge na fa wala ñaari cas jóge na fa, waa koñ ba yépp ñu ngi toog ci xottu nañ.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Tubarkàlla.
Macha Allah, am na solo oustaz. Danaa dellu si ci corona bi, ma ñëw ci li ma waroon a jiital sax, muy tolluwaayu weer wi. Ndax tey bu dee 29 ci weeru baraxlu, day daal di nekk kon séentu bu njëkk. Loolu nag am taxawaay yu ñu xamante ne warees na ko cee am. Bu tollee fii de oustaz, ñaare suñum réew moom day mel ne ñu baree bari dañuy mbir mi da leen di tongal bañ ne ñogg, ndax pàcc pàccaan yeeg ak xibaari weer wi doo xam ban ngay déglu. Loolu noo koy jàngate?
Waaw, moom de moom li ma waxoon barki démb rek, bu ñu ci àndoon ñun ñëpp, ànd ceeg ministre bi, doomi soxna yëpp ànd ci, nu toog waxtaan ba am benn commission. Benn commission.
Waaw, benn.
Commission boobu ñu fexe ba moom ci boppam muy jëfandikoo menn masala ci ñaari masala yi. Ñu noppalu ci lii.
Wallaahi, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bu commission ya dajee, ñoom ñëpp ñu déglu leen. Ñu wax ne fu weer wi feeñe mën nañoo woor, ñu lay.
Dëgg la.
Ñu wax ne fu ruq bu mu feeñe mën nañoo woor, ñu lay. Bu ñu lay ba noppi, mbooleem koo xam ne kii doomi soxna la ci pénc mi te nekkoon yor ci commission wala mu jege ko, xalifa yooyu jab leeb la fa, dañu daal di tànn menn masala ci ñaari masala yi.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke, dëkk bii nga dëkk am ñu ko wax Jurbel, am ñu ko wax Njaaréem.
Dëgg la.
Du jur lenn coow.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Kon ñaari masala yi buñ ci jëlee benn rek, bàyyi ba ca des, ñu jàmm na ñooy. Waaye li feeg defuñu loolu, nii ñuy def rek la ñuy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu commission benn weer we feeñut, commission benn weer we feeñ na. Ñii ne argument yi lañ am, ñee ne argument yi lañ am. Lu rek lañ lay tekki.
Dëgg la.
Donc loolu daal day métti nag lool. Ndax fii ba ëllëg ci waxtu wii, sa téléphone bi dafay.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Fu ngeen ci toll, nu ngeen ci def, lu ñuy def. Fu ngeen ci toll, nu ñuy def rek, tabarkàlla, ba waxtu wi ëllëg.
Wallaahi.
Waaw, lu métti métti la.
Billaahi.
Waaye daal 29 saa bu ci masaan toll nag, séentu weer jot. Buñ ko séenee buñ ko séenu continuer ba gis lu wér, ñu sukkandiku ca loola. Buñ gisul loola, matal iddat Shaaban 30.
Dëgg la.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah, muy lu am solo oustaz, loo xam ne day dellusiwaat ci diine ji ak kon kilifa ak diine gi. Maanaam mu mel ne ñun diine ji maanaam ci réew mi da nga dul xam ba xam dafa amut kilifa wala dañoo war a tax dañoo yëgagut ne ñàkk a nosewu gi ba mu doon genn kàddu ci décision yi mi ngi ñuy tàmbulee sonal ci loolu. Ndax boo jëlee tey ñàkk a julli jumaa gi ñuy waxtaane ak yu baree bari, da nga gis pëccëxoo bi ci am ak version yu wuute yi.
Waaw, loolu lépp mooy ñàkk genn kilifa gu yilif lépp. Am nañ nag ay kilifa.
Waaw.
Yal na Yàlla fay leen.
Waaw, amin.
Waaye ñu am it kilifa yi mënoon nañoo tànn ne comme ñun ñii ñooy kilifa yi. Léegi peut-être xaw ma association lay doon, xaw ma majlis shura lay doon. Ñu ne comme ñun ñëpp ay kilifa yi diine lañ, kilifa gii moo jiite kilifa diine yi. Kee mooy adjoint, kee ca tege, kee ca tege. Loolu tam mën a am.
Waaw, bu dara xewee ñu mën a dajale ay nit, ñu xalaatal leen, ñu génnee seen ay wax, wax ni lii la, teg ko ci taabal ji.
Loolu Loolu mën na am.
Effectivement.
Bu amul nag, kenn ku nekk day nekk kilifa boppam. Nga ne man sama kilifa lay déglu, kenn moom kilifaam lay déglu, kenn moom kilifaam lay déglu.
Wallaay. Wallaay.
Mu nekk 38 kilifa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, mooy li ñu dal nii rek mu metti lool.
Mu metti lool.
Waaw, ndax fi mu ne buñ ñëwee tey ci wàllu maanaam tëjum jàkka yi, wala boog ñàkk julli ji gi, ndax baat boobu defe naa mooy gën a oyof. Ndax ni tawat ji tëddee yooyu, dafa mel ne version bu ne nga ciy jot. Boo dégloo mbir mi, mbirum wax sa xalaat lañ ko def te jàpp moo ne mbir moomu la waroon a doon.
Dëgg la, masala mi kay noonu la. Kenn ku nekk yaa ngi wax ne nii la. Nañ tijji jàkk yi, nañ ñaan, nañ julli. Loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Ñenn ñenn déedéet. Ñun ñoo am ngànt. Nan toog suñu kër yi ba feebar bi jóg fi. Loolu bu ko defee masala mi jóg, masala mi jóg. Bu fekkoon am nañu ci suñu kilifa yépp nag génn kilifa goog ñun ñëpp moom la ñuy déglu.
Dëgg la.
Dana mën a nose ba bu ñu dee julli ji ñu xam ni ñu jullee. Bu ñu julli ji ñu toog na cell.
Waaw, jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy. Muy lu am solo. Loolu mooy li soxal weer wi. Defe naa tey bi ñu séentoo ci biir réew mi moom dégguñu fi ñu wax ne gis nañ ko fi. Wala itam taxawaay yu mel noonu. Xëy na yeneen i réew nag dégg nañ ko fa. Moo tax itam daan nga indi wuute yi ci am ci wàllu fiqh ak wuute yi nga xam ne moo ci amit ci wàllu commission yeeg seen ay déclaration.
Waaw, séentu ko de moom dañu daan wax rek buñ amee ñaar ñu maandu, bu ñu ko séenee um jot na. Moom ñaar ñu maandu. Su ko defee wala ko maandu séen ko, ñu ne weer wi feeñ na, ñu um. Buñ ko seen, buñ gisee jamaa mustafidat, muy mbooloo moo xam ne ëpp nañu ñaar jëm kaw, dootuñu wax ne ndax maandu lañu wala maandu wuñu. Su amul yooyu nag, loolu la ñuy wax ne kon weer wi feeñut. Léegi nag loolu mooy masalam ñu wax ne ixtilaaful mataali. Ñu ñoo koy def.
Waaw.
Nga xam ne dañ naan ah weer kat feeñut. Am ñu ne feeñ na ca arab saoudia, wala feeñ na ci Afrique du Sud, ñu ne ñooñu seen roq bopp lañ yor. Bu ñu ne nag feeñ na ci Gambie, ñoo Gambie benn lañ. Feeñ na ci Mauritanie, feeñ na ci Mali. Ñu ne ñun roq boobu benn roq la. Loolu ñooñu ixtilaaful mataali. Tawhiidul mataali nag mooy fu mën a feeña. Afrique du Sud ak Argentine ñoo ci bokk yam, ñu dugg ci.
Dëgg la.
Loolu nag su boobaa li ko doon tënk rek mooy mbooloo yi daje rek tànn masala moomu wala ñu tànn masala mee rek, jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooyu. Bu boobaa du am coow, du am dara. Kenn ku nekk xam ne li ma jàpp ci masala mii laa ko teg, ñii laa ci àndal.
Déedéet.
Jàmm na ñooyu.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, am na solo Oustaz, jërëjëf. Loolu ci li ñu waroon a ubbee la bokk te ubbee nañ ko itam. Kon dellu siwaat nag ci fi ñu nekkoon, cas communautaire yi ma doon wax léegi Oustaz, gis naa sax ci conseil des ministres tey bi njiitu réew mi mel ne ku ci jël ay kàddu jagleel ko ko. Wax ne daal nguur gi war na cee jëlaat ay yeneen i dogal yoo xamante ne xëy na dana gën a dëgër. Façon biñ ciy waxee nit ñi ak sensibilisation bi ñu gën koo yokk ba ñu yëg danger bi ci nekk. Ndax jamono ji ñaan Oustaz dañuy dakkal dem beeg dikk bi, am na ñoo xam ne ay jakarta la ñuy jël jóge dëkk ak dëkk di burle, mel ne toog bi maanaam ku koy def daal da nga koy defal ñi la ko sant te fekk askan wi yëpp nga koy defal.
Waaw, saa boo jógee di dem, betet yaa nga yóbbu mbaa yaa ngay jëli.
Dëgg la.
Toog gi daal mooy li ko gën a mën a faj. Ginnaaw cet gi ci loxo yeeg, takk masque yeeg yëpp, toogee li ko gën a mën a faj.
Waaw.
Ndax boo ko toogee doo ko yóbbu, doo jëli.
Dëgg la, dëgg la de.
Te toog gi nag ci ñëpp la métti. Toog gi ci ñëpp la métti.
Dëgg la.
Waaye su fekkee da nga ne man kat mënumaa toog, fokk ma defi pexe, damay jël warukaay, jar na ma fay ko 6000.
Wallaahi.
Mu yóbbu ma fu ma jëm. Loo fay wuti?
Moo jaaxal ñëpp kay. Loolu daal jaaxal ñëpp.
Waaw, lan nga fay wuti?
Dëgg la de. Allahu akbar.
Waaw, waaye daa ñëw ak kër nit naa ne toog leen seen kër yi. Mu ne ko ay bi nga wax jamono ji toogul sa kër.
Waaw, nit da ngay ko ne ci mbedd mi te naan toog leen seen kër yi.
Waaw, donc yooyu mooy yëf yi, kenn ku ne daa war a toog fi mu toog rek.
Wallaahi.
Bu ñëpp ku ne toogee fi nga toog, bu ñu ne woon tekk rek feebar bi dem.
Dëgg la.
Gis nga sëñ Mbàkke, bu ñuy nekk ci am mbojj wala ñoom seen yooyu, poussière biy jóg, dañ naan àgg leen suuf.
Dëgg la.
Bu ñëpp toogandoo rek poussière ba dem. Jamono ñooy.
Wallaay.
Donc bu ñëpp toogoon rek, benn diir bu gàtt li ñu toog rek, feebar bi dem. Waaye li fekk ñi ngi dem nag di ko yóbbu, ñi ngi dem di ko jëli.
Dëgg la.
Waaw, ku jëli wut bala nga indi rek jamono day waar.
Dëgg la. Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de. Wallaay. Wallaay, ku jëliwut mën ngaa indi mu gën a doy waar. Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf ci tomb boobu. Xam naa sax foofu laay taxaw ba léegi ci wàllu tawat ji ak koor gi. Moom itam dañoo duggante. Xam naa mënoon naa di wax corona ak, waaye tey corona ak koor gi.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu noppee ci corona ak jullim jumaa mi. Moom noo koy jàngatee? Ndax itam dafa mel ne sax ñi ngi doon tiit waxtu yi nga xam ne ci la couvre-feu bi di tàmbali amuk coppeeku, waaye daa mel ne fa mu nekkoon lañ ko bàyyi. Mooy di ko def ci 20 heures ba 6 heures du matin. Nooy jàngate corona ak koor gi?
Waaw, jërëjëf. Koor gi lu jiitu corona, kii santaane koor muy jalla jalaalu wa azza kamaalu daf ne woon yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, kutiba alaykum siyaamu, fartal nañ ci yéen koor, kama kutiba alal lazina min qablikum laalakum tattaqun.
Wallahi.
Ba mu demee ba ci biir nag la wax ne fa man kaana minkum marida, ku fi corona.
Allahu akbar. Ah. Fa man kaana minkum marida, ku fi corona.
Waaw, ku fi corona.
Waaw.
Fa man kaana minkum marida aw ala safar, wala ñu tëj ko fa mu nekk, nga dem càlle mënatoo ñibbisi,
Waaw.
te càlle du sëb dëkkuwaay, da nga fa tukki, fa iddatun min ayaamin uxar, lebal naa la ba nga jóge ci xaala bi nga nekk nga fay.
Cey.
Ku corona wut nag Ku corona wut nga woor ndax feebaroo. Feebaru corona mi ngi fi, waaye ay jabet ñi ngi fi woon, ay xeeti feebar yooyu nga xam ne doo mën a woor. Maa ko tudde noonu rek, waaye képp ko feebar rek, sunu borom nee na daf laa lebal koor gi, boo wéree nga fay.
Waaw. Dëgg la.
Bu fekkee feebar bi bu dul wér la, nga leele.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que kon li ñu ciy dégg oustaz mooy maanaam jërta du lu bees daal, maanaam feebar ak koor, parce que feebar yëfi nit la, maanaam ku feebar koor wàcc na la
Déedéet. Feebar ak koor du lu bees. Jeex na. Ku feebar koor wàcc na la ba nga wér.
ba nga wér.
Bu fekkee feebar la bu dul wér, koor wàcc na la, da ngay leele.
D'accord.
Bët bu set nga joxe 1000 francs wala lu ko jege, wala nga tibb ndogu joxe. Donc feebar a nga fi woon, alxuraan waxoon na ko démb, tey doog a ñëw.
Ci dëgg la, macha allah, muy lu am solo oustaz ci fànn googu, ndax itam léeg-léeg ñu am luñ ciy tiit yu baree baree bari ci wàllu jaxasoo yi. Léegi nag xam na koor dafa àndoon ak naafila, àndoon ak tafsir alquran yi daan am ndeysaan, àndoon ak conférence yi, àndoon ak invité ndogu yeeg daje yi, iftaar yi, àndoon ak ndeysaan tarim alquran yeeg yaatal mbindum alquran yi.
Wallaay ndeysaan, ak conférence. Waaw waaw, wallaay ndeysaan.
Oustaz, corona ak koor gi moom doy na waar de.
Waaye corona kay suñ Mbàkke, corona moom lay la xam dana rek munu fee weesu, ndax programme yëpp la jaxase.
Waaw, corona affaire am oyofut dara. Ah, vraiment dëgg la.
Ponkali programme yu ndaw yi, kenn ku ne yaa am na lool moo la ko yàqal.
Dëgg la, wallahi wallahi, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Kenn ku ne am na lool moo la ko yàqal. Waaw, yàlla ñu yàlla musal ci moom, waaye yàlla na ñibbeeg jàmm.
Amin amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Li tàmbali suba daal, yàlla na fi tàmbali dox rek di ñibbi.
Wallahi ndeysaan, macha allah, jërëjëf oustaz.
Waaw, ba jax tàkk.
Julli jumaa yi de damay gis askan wi séddalikoo ci ay xaaj. Léeg-léeg booy déglu ñenn ñi dañ naan dañoo war a ubbi jumaa yi te organiser wu, donte nit ñi dañuy soree wala dañuy takk ay masque, dañoo war a yor ay pompe, xool nan lañ koy gën a xayale. Yow ban position nga am ci loolu wala ban xalaat nga ci am ci wàllu jumaa yi?
Waaw, ñaar yëpp baax na, ndax masalay xilaaf la. Kenn ki daf ne moom ci boppam moo am ngant, moroomam am ngant.
Waaw.
Bu ñu dajee fa ñuy daje, mën na koo yóbbul feebar bi wala mu jële ko fa. Ñu mu ne ndaxte alayhi salaatu salaam daana wax ne ku xeeñ laaj, ku reer laaj ba xeeñ laaj, fa laa yaqrabanna masaajidana, bul julli si.
Cey.
Ñu ne kon feebar xeeñ laaj moo gën a woyof muuf feebaru corona.
Dëgg la.
Ñooñu masalam lañ jël. Ñeneen ñi ne masal mi mooy mën nañoo ñëw ci jàkk ji def na la waa Afghanistan ji def ak waa Pakistan. Mooy boo ñëw ci buntu jàkk ji, ñu natt la ci sa jëbi, ndax sa tàngoor wi tàngoor bu baax la.
Waaw.
Nga ne waaw, ñu la duggal. Boo duggee am na bilaal booy fekk ci biir jàkk ji, moo lay wax fi sàppe si toll fi ngay toog. Sa digganteeg cuun dana mat ñaari nit war na fee mën a dox. Ñoom noonu lañ ko organisé.
Waaw.
Te it jàkk ji bu daan jël 100, tey 50 rek lay jël. Bu daan jël 50, xaaj ba lay jël.
Dëgg la.
Loolu mën naa nekk.
Est-ce que
Waaye am na penc yoo xam ne ku mel ni suñ penc yi boo ko ci defoon, boo moytuwut boobooy gën a garaaw, boobooy gën a garaaw nga ne nañ toog suñ kër yi.
dëgg la. Dëgg la.
Ndax la muy jur ci ñol-ñol jaag, jàppal bàyyil jaag, koo xam ne kii dawul julli sax waaye tey fokk mu ñëw daraaye gaañ ak ñoom seen yooyu, wala mu wane sañ-sañ.
Dëgg la de.
Loolu mooy tax, moo tax masalam xilaaf moom sëñ Mbàkke, koo xam ne kii am nga dënn bu yaatu, ñaari masal yëpp ngay nangu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Sidi sax Sidi Xaali nee na dënn bu yaatu mara nangu juróom-ñaari masala mooy li gën. Waaw, juróom-ñaari masala, juróom-ñaari riwaaya.
Est-ce que est-ce que dëgg la.
Mooy lan? Mooy mii masala baax na, mii masala baax na.
Dëgg la.
La ca deewaar kay mooy taxaw ci masala ne yéen mi ngeen taxaw baaxut, bi moo baax.
Waaw waaw, loolu moom mooy problème bi, dëgg la.
Waaw, loolu mooy problème moom.
Waaw, loolu mooy problème. Léeg-léeg itam nit jàpp ne diine ji dafa amul ñu ko taxawu, wala jël mbir mi def ko mbirum position daal ak mbirum xeex wala mbirum yëg-yëg.
Déedéet, déedéet, masalam xilaaf kenn du ko def noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Masalam xilaaf kenn du ko def noonu. Yow daal nangulal waa ji rek mu nangul la. Waaw, waa ji nangul ko mu nangul la, kenn ku nekk dem.
Dëgg la.
Ndax loolu daana xew ci jamono saaba ya.
Dëgg la.
Am na benn bés ñuy dem di ci barab sàngam, alayhi salaatu salaam mu ne bu kenn julli te àgguñu barab sàngam. Ba ñu dem ci yoon wa am nañu julli, am ñoo xam ne ñoom dañuy dem ba àgg door a julli.
Dëgg la. Dëgg la.
Jurul benn werante mbaa korpañ ci seeni jamono. Dañ ko nangu rek.
Est-ce que
Waaw, su ne Aysa loolu daana dox diggante mag kenn ci saaba yi, kenn ci saaba yi ak morom ja. Waaye masala yooyu mosu leen jural dara. Ndax lan? Ñoom dañoo xam ni ñu koy dékkoo ak ni ñu koy doxale rek.
wallaahi
Ndax lépp luñ ciy def rek ñu ngi koy def ci kontuk sunu borom subhanahu wa taala gi tudd fii sabilillah.
dëgg la. Macha allah, muy lu am solo oustaz. Kon dafa mel ne dañ ciy waxtaanaat waxtaan wu gën a yaatu, gën a xamal nit ñi ne mbir mi méttiwul daal.
Waaw, ndeysaan.
Ndax léegi teg itam ñu bëgg koo yenoo noo xam ne day diis, demee ci loo xamante ne ay sentiment la wala ay yëg-yëg. Loolu xam naa day dellu si ci li ma doore woon léegi.
Waaw,
Ñun daa mel ne ni ñu ñàkk wóoloo suñu kilifay politique, Noonu la ñuy xaw a ñàkk wóoloo ñu yor kàddu diine ak ñi nga xam ne ñooy jàngale diine yi.
Waaw waaw.
Wala ñoom it liñ du tënku ci benn àtte xaw cee dëppoo mooy problème bi, ndax day mel ne léeg-léeg fëllaxoo bi ci suñu biir lay doon ñun.
Waaw, ñun suñu penc yi da nga am sax kilifa ak diine, waaye nag dalay convaincre door laa digal.
Waaw. Waaw waaw, c'est ça.
Maanaam kilifa ak diine du la wax defal nangam da nga ko jóg def ko. Déedéet.
Tey.
Da ngay bëgg mu wax la ko, mais daf lay convaincre mel ni politicien waajam àndal.
Dëgg la, dëgg la,
Léegi nag su boobaa doxatul.
dëgg la de.
Waaw, defal nangam def ko rek. Waaw, parce que muy sa kilifa. La Abubakar Sadiq tontu woon Omar ibn Xattaab ci sulhul Hudaybiya.
Ndeysaan, radiyallahu.
Waaw, doo wax ci sa mbokk mi. Abubakar nag sama mbokk woon, mu ne ko xanaa mu yonent bii.
Ndeysaan.
Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ñu ñëw fii jëm Màkka, agsi ba fii, waa Màkka nar ñoo dëpp, mu ne nañ dëpp.
Tey.
Mu ne ko parce que yonent la.
Wallaay jeex na. Sallallahu alayhi wa sallam, masha Allah.
Omar daal di àgg suuf, mu ne ndaxte yonent la.
Wallahi.
Kilifa yi du la ne ndaxte kilifa la. Kilifa yi buñ dajee ne nan dem julli ji, nu ànd ñun ñëpp julli ji. Kilifa yi ne ngànt am na, nu ànd ñun ñëpp ne ngànt am na. Waaw rek jamono ñooy, jamono ñooy, yàlla ñu yàlla dimbali.
Masha Allah, jërëjëf, am na solo oustaz. Te itam ku jullee ca këram ndax ngànt day mel ne bu daan dem ci jàkk ja day am yoolu mbooloo.
Ci lu wér a wér, ci lu wér a wér. Ngànt moom su amee, mi ngi mel ni tey ñu ne koor gi ñëw na, nogay jabet.
Waaw.
Léegi jabet ji may téye ko ba munta woor. Bu ñu ngooree ba ngoon jot mu génne ndogu, loola mu génne mooy remplacer kooram gi, te lu wér la. Mi ngi mel ni ki am ngànt ba munta jàpp mu tiim, wala ki am ngànt ba munta jàpp munta tiim mu julli.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yooyu nag bu ñu ko comprendre noonu, déggee ko noonu rek, lu bëree bari woyof ci.
Dëgg la.
Lu dul loolu rek mën ngaa dem sax ba tuumaal sa nit nag. Waaw, génn ko ci diine ji, tuumaal ko.
Dëgg la. Wallaay.
War ngeen cee wax, da ngeen ci waxut. Waaw, lu tax ngeen koy seetaan? Wax leen ci, xanaa du ngeen ay jullit?
Dëgg la.
Déet, ab jullit kenn du ko wax loolu.
Wallaay wallaay wallaay, ndax topp wuute yeeg ay sa sentiment yi bopp ak sa yëg-yëg.
Waaw, te it amu ci kenn koo xam ne kii lam cay def du masala moom jàng. Ah kay, ku ci ne la nga cay def masala moo jàng la, du masala muñ la dicté, du masala muñ la forcé.
Dëgg la.
Masala moo jàng la nga teg ko ci pénc bi, kay jàng masalaam teg ci pénc bi rek mu dem.
Macha allah, muy lu am solo oustaz, jërëjëf ci leeral yooyu ak itam mbir mi ni mu mën a yaatoo ci ku yaatu dënn, bu fekkente ne defuñu ko mbirum daanu wala mbirum ñaaw njort. Ndax léeg-léeg nit ñi jàpp ne ah fii la ñuy toog, état bi moo tëj jumaa yi, wala ñu jàpp ne imaam yi, association yi ñoo amul fulla, wala nangam nangam. Xam naa ci benn côté oustaz, dëkk yi nga xam ne amaguñ benn cas, wala dëkk yi nga xamante ne ñoom sori nañ lool ba sori sax dëkk yi am cas, ñoom damaa xamut ba xam dañuy bokk ci tënku gi tëj seeni jumaa, wala ndax ñooñu mënoon nañoo julli te organiser wu ñoom.
Waaw, ñooñu mën nañu julli te organisé wu, mën nañu noddit buñ julliwut it. Waaw, loolu mën nañ ko. Même ci dëkk bi penc mi nekkat ma dañu war di noddu.
Waaw, dañoo war di nodd.
Ndax alayhi salaatu salaam ba Bilaal di nodd néew koon bu fi noddee, daf na ko changel nodd gi. Hayya ala salaa mu ne ko soppi ko. Hayya ala falaa mu ne ko soppi ko. Mu ne ko lu ma fay teg? Mu ne dangaan sallu fi rihaalikum wala sallu fi buyutikum.
Wallahi. Ci.
Julli gi jot na, julli gi jot na. Waaye au lieu mu ne kaay leen xayaa kaay leen julli, mu ne jullee leen seen kër.
Jullee leen seen kër.
Benn ba mu ne jullee nakku ne jullee fa mu nekk. Booba ngànt moo amoon.
Dëgg la.
Ñenn ñi leen ñu ne ab taw la woon.
Dëgg la.
Waaw, donc mu ngànt amee rek buñ ci waxtaan rek jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Waaw, tubaarkàlla, te li nga ko waxee léegi ku ne wóolu sa morom.
Masha Allah. Ñu wóolonte rek jàmm na ñooy.
Waaw,
Problème bi de léeg-léeg foofu dong lay am ci ñàkk a wóolonte gi. Xam naa ci wóolonte googu laa ñëw oustaz ba tey ci wàllu xeex corona bi, ndax noonu lañ ko tuddee. Dafa mel ne bi mu nee càpp état dafa woote woon wax état d'urgence, ñu dem ci assemblée dajale pouvoir yépp jox ko ko. Waaye ñu ne itam dañoo war a dimbali askan wi, dañoo soxla lu toll ci 1000 milliards.
ndeysaan.
Loola nag dajale woon nañ ci lu baree bari loo xam ne askan wi dajale woon nañ ko, jébbal ko état. Am na ñu joxe sax lu tolloog milliard, ñi joxe nangami million ba mu bari lool. Ñu jël ci lu tolloog 60 milliards ak juróom-ñeent ne dañ koy jagleel nit ñi ci dund. Waaye dund boobu oustaz daa bari coow lool. Daa mel ni fi mu ne sax léeg-léeg nit ñi fàtte coowul corona bi ndax séddale bi jëm si ci ñoom.
Waaw, dëgg la de. Xam nga politicien moom léeg-léeg calcul yi séddale ceeb ñol-ñol ja daf koy gënal.
Dëgg la. Waaw, da koy gënal de.
Waaw, ndax ñol-ñol ja dana am yum sàng, dana am yum làq. Waaye noonu ko suñ mbokk Maam Mor Ja ci Patte d'Oie waxe woon, te nu koy waxee noonu tam, loolu boo nekkoon it dara du ci nekk.
Waaw.
Mooy Am nañ 60 milliards ak juróom-ñeent. Sëñ Mbàkke, bu duggoon ci ceeb, prix ba gis oyof lool.
Dëgg la, dëgg la.
Buñ ko subventionné woon ceeb bi ñu jënd, kon ceeb bi woyof lool. Léegi te nga mën ko jënd kilo ceeb 10 dërëm. Léegi nag su boobaa loolu moo gën a yomb.
Dëgg la, bokkul sax.
Waaw, moo gën a yomb fuuf, moo gën a noppee itam.
Moo gën a noppale itam. Mais daa mel ne ñoom discrète boobu, maanaam def ko ci sutura soosoog umpule googu gënalu leen.
Déedéet. Gisuloo bu ñu gaaree camion yi filmer ko, ñëpp xam ne ceeb baa ngi nii mi ngi dem.
Waaw waaw.
Waaye fi ne
Waaye dafa ànd ak coow de oustaz fi mu ne.
ah, en tout cas nogay daal wóoguma ne am na.
Ah, ànd naa ak coow de. Ñi amit léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne ay kilo lañ yor lu matul saaku wala niñ ko séddalee coow li bari na lool.
Waaw, nogay daal wóoguma ne am na. Moom daal mi ngi may woo naan foo ma fu ma toll ak nan laay def. Waaw, waaye daal wóoguma ne am na.
Ndeysaan.
Léegi nag xëy na dana am, bu amee dana wax ñaata la am.
Dëgg la.
Waaye daal buñ wàññi woon ceeb bi ba nga xam ne ko am 10 dërëm am kilo ceeb, 15 dërëm nga am ko, ah boobu dana woyof sëñ Mbàkke.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Ñu def ko ci diwlin ji, def ko ci suukar si, def ko ci gasoil bi, ah def ko ci gaz bi, def ko ci essence bi, ñun ñëpp ñu daal di ko yëg.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono ñooy ku ngàmb sa téeméer boo demee duggi mën caa jënd lu la neex, boobu de moo gën a woyof. Waaye nag politique moom xam nga politique politique rek lay tudd.
Waaw, politique daal mooy politique daal.
Waaw, mooy politique. Su ko defee ña ngay séddale ceeb ba, commission yooyu jóg nañu, ña koy séddale ñii lañ, ña koy contrôler ñii lañ, ña ca topp ñii lañ, jox nañ ko ilimaan ji, kii lañ koy jox rek.
Tey.
Te Sëñ Mbàkke joxe dafa métti, waaye nangu nag beneen affaire la.
Tey joxe dafa metti waaye nangu maanaam ki ñuy jox dafa gën a mettee ci moom.
Waaw, Njaay doos ma woon ca Kawlax te daan théâtre,
Wallaay. Waaw, ndeysaan.
dégg ngeen ko ba muy joxoñ benn baaraam bu tàlli, ab joxoñ la, waaye juróomi baaraam yalwaan la
Benn baaraam bu tàlli. Ab joxoñ la. Wallaay. Yalwaan la. Nee na kooku askan woowu jërëjëf rek lay féetewoo.
rek.
Jërëjëf.
Sëñ Mbàkke, keroog bi alayhi salaatu salaam yàlla di farataal ci moom asaka, baat bu am solo la ko wax, daf ne ko xus min amwaalihim sadaqa.
Ndeysaan. Alayhi salaatu wassalaam. Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga baatu xus boobu mooy kilifa gi moo koy jël, moo koy séddale boppam. Luñ ci bëgg mooy xëccoo baag ñol-ñol jaag yooyu tax yàlla ne ko xus min amwaalihim sadaqa, ba noppi nag jox ko liste ne ko ñii ñoo ko war, ñoo ko yeyoo, ñii ñoo ko yeyoo.
Ndeysaan. Cey. Allahu akbar. Waaw, foofu oustaz jar naa taxaw.
Waaw,
Maanaam yàlla bi muy séddaleloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bi mu ñëwee ci wàllu xaalis muy ay asaka, da koo jox listu ñu ko yellool.
Da ko jox liste ñi ko yellool, ba noppi nag ne ko nag yaa koy séddale.
Waaw.
Maanaam yonent bee ma jox du tax kenn sëgg.
Déedéet, déedéet.
Waaw, moo tax bu tuddee baatu ndimbal daal di blessé,
Waaw.
maanaam état baa ngi dimbale, baat bi di daal di blessé.
Dëgg la,
Waaw, Bu gënoon a woyof bu gën, moo tax suñu borom daal di ko demal nga jëli ko te séddale ko.
dëgg la.
Parce que fi ne am na ko boo fekkoon mu toog nga ne ko am yàlla jox la, tas këram,
Waaw, dëgg la de.
tas këram, am yàlla jox la boo koy wax tas këram.
Ci lu wér. Dëgg la.
Moo tax pexe mu ne daañu ko def pour du tudd, mu du tudd ndimbal, du tudd sarax, déedéet, leneen lay tudd loo xam ne bu ko tuddee ñëpp daañ mën a siggi ba noppi jël ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum.
Sadaqa. Him bi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dafa mel ne mbir mi bu ma koy dégg di ko xoolaat fi nga ko ci angle bi nga ko traité nii, maanaam séddale alal jële ko ci askan jëme ko ci askan dafa yàgg ànd ak coow.
Waaw,
Waaye daa mel ne aji séddale ji daa war a doon ku ñu tànn, waaye moom it daa war a sóoraale coow loolu.
rek bu sóoraale coow, coow du am. Mbàkke, bu sóoraalee coow loolu coow du am. Parce que xam nga Sëriñ Cheikh daa nga ko dégg, dafa dimbalee jenn waaye 10 million cay jamono.
Ndeysaan.
Waa ji yónnee di ko gërëm, mu dolli ko 10 million,
Est-ce que
mu ñaata ca jamono yooya.
muy 20. Waaw. Cey sëriñ waaw.
Kooku ne ko dama laa bëgg a gis, sëñ bi daal gis la rek laa bëgg.
Waaw.
Xam nga lu mu ko tontu?
Léegi léeg-léeg mu am de, waaw.
Daf na ko ëpp naa def, bu ñu gisantee rek li ma doon def yàqu, li nga doon def yàqu.
Ndeysaan, bëggut a bàkku.
Waaw, ëpp naa def.
Waaw. Bëggut a bàkku.
Te it def gi su boobaa propagande lay nekk, te lu yàq lay doon.
Cey. Masha Allah.
Loolu la ko wax.
Dëgg la. Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Mais protocole bi am ci maanaam baatu ndimbali sax dafa diis ci askan wi. Waaye protocole bi am ci lii nga xam ne moom lañ leen doon jagleel di leen ko jox.
Waaw,
Dafa mel ne lépp foofu la problème bi nekk.
Waaw.
Maanaam bu ñu nee càpp tudd ay milliards, ne càpp tudd aw askan, tudd ak xeetu doxalin, dugal ak xaritoo ak yu leerut, li ci kanam lépp ngir mu leerati day tàmbulee jafe.
Day tàmbalee jafe. Commission bu ne mën nga ko wut.
Waaw, commission bu ne.
Mën nga ko wut.
Dëgg la.
Contrôle leen kook, saytu leen kook, teeloon ko ci loxo sàngam, lu ne mën nga ko wut. Du tee nag am na ko dana bëgg a fexe ba domp ca dara.
Wallahi fala budda.
Ndax 60 milliards ak nangam muñ la ko joxee ba muy tudd da nga naan ah su ma ci dencee benn.
Waaw.
Du feeñ.
Ak it ni ñuy wax nee, parce que loolu rek laa ci am. Ni ñuy wax nee noonu lañ yàgg a joxee suñu marché. Nga xam ne marché bi moom léeg-léeg day am daal lu ci lu la waa ji di compal ngir nga mën koo jox.
Waaw. Ah, looloo Looloo tax ñu soxla marché bi.
Moom it mu am lum comp. Ah waa, léegi coow loolu ci am daa bari nag oustaz nag. Xam nga loolu bu doon marché naturel rek boo xam ne dara xewut, jaaduwut, waaye rawatina nag marché bi nga xam ne dañoo toll ci ndimbal ba dajale ay fukk ak juróom ak yooyu ngir war koo dimbalee aw nit.
Waaw, parce que marché bi mooy jox leen ma ko ma yóbbu ko.
Waaw.
Te Serigne Cheikh nee na bàyyi yónni ma naroo jàmm.
Waaw. Déedéet, déedéet.
Bàyyi yónni ma Kawlax naroo jàmm.
Wallaay wax na dëgg.
Bàyyil ba sa bàyyi soxla ne la kaay mu yónni la Kawlax, waaye bàyyi yónni ma Kawlax mu ne danga fa am yitte rek mbaa loo fa bëgg a dox.
Wallaay am na loo bëgg a dox, sa mbiri bopp nga nar.
Waaw, sa mbir bopp nga naar.
Bàyyi yónni ma kay.
Donc séddale bi mooy jël ceeb bi ne diw yóbbul ma ko, diw yóbbul ma ko, kooku ne indi indi mu yóbbul la ko.
Ndeysaan, waaw.
Mooy yooyu dossiers yi ñuy joxe rek, indi ma yóbbu ko. Ah, baax na.
Dëgg la.
Léegi yóbbu ko ndax daa am loo ci bëgg, ndax nag ci bëgg nangam pour cent.
Dëgg la. Est-ce que seen nga aji séddale ji nga xamante ne mooy ministre bi ñu ko dénkoon tam ko doon war a toppatoo. Keroog àjjuma bi ñu toogee fii sax ci la taxaw jàkkaarloo woon ak taskati xibaar yi ngir leeral gannaaw ba nga xam ne ay tuuma da cee jublu ci wax ne benn entreprise wala ñaari entreprise yu bokk boroom ak wax yiñ ci wax yépp ak député boo xam ne dañoo jàpp ne ci majorité bi la bokk ba pare maanaam nekkaat ab directeur wu société ba noppi itam ñu joxaat ko marché transport bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu indi woon na coow lool de.
Lu gis nga lu waay tubaab Mbàkke loo def génn ci.
Waaw. Noo def génn ci de.
Waaw.
Fi mu ne dañuy fexe ba génn ci kon.
Laay laay li la lu waay tubaab may fii mën na koo nangu fee, lam nangu fee mën na la ko may fii.
Waaw. Parce que ci biir ay waxam moom daa mel ne loolu da ci doon feeñ.
Waaw.
Di wax ne maanaam jamono ji ñu toll sax président yoon may na ko nangam nangam, waaye man maa def nangam nangam ndax bëgg mu leer.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Ah, lu waaye tubaab ba ngoog, ñun daal amuñu sens.
Lu waay tubaab nga
Amuñu sens ndax lu waaye moom tubarkal la.
mooy yi ngay wax nii day leer nañ. Bu fekkoon du lu waay tubaab day am loolu da nga naan yii lii sañ naa ko mais duma ko def.
Dëgg la.
Gis nga ci aj Màkka dafa am lu am solo ci suñu borom di jàngale.
Ndeysaan.
Mooy boo armalee yi ñu lay tere,
Waaw.
mooy boo armalee yi ñu lay tere.
Yiñ lay tere. Dëgg la.
Nga dégg ci wàllu am rëbb mu ne tanaaluhu aydiikum wa rimaahukum,
Waaw. Wari maa xukum.
maanaam rab boo xam ne dagan naa lekk, dagan naa lekk, lu mel ni petax ak ñoom seen yooyu ak wulëg dagan naa lekk.
Waaw. Waaw.
Sunu borom mu ne boo tàllalee sa loxo jàpp ko, waaye dañ la koo tere.
Allahu akbar. Mun la bu ko fi jàppee.
Waaw,
Allahu akbar.
ndax da ngaa armal.
Te maanaam oustaz li ngay wax noonu xam dafa xóot, mais pour ñu dégg ko day xaw a jafe.
Waaw, mooy loi yi daf lay may dara, pinc mi lànk.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Nga xam ne fi mu ne jamono jii ñu toll dafa waroon a mel ne kuñ jox xaalis ku séddale askan wi da ngaa armal.
Waaw,
Bu ko sab loxo jegee it mu nekk rëbb ci yow bañ ne la bu ko lekk.
jeex na, jeex na.
Allahu akbar.
Lu am solo la mooy lii dañ laa may ab fauteuil bu rafet, fomp ko ba mu set, ne la nag bu ci toog, nangu koo moom rek, waaye nag bu ci toog.
Waaw. Laay ndeysaan. Cey.
Am na yoo xam ne ay loi koy maye, waaye pénc may bañ.
Billaahi billaahi.
Léegi nag boo toppee loi ya, pénc mi topp la,
Dëgg la.
coow li topp la.
Dëgg la.
Boo fi ne ñukk loi nag topp pénc mi, ca ngay amee jàmm, ca ngay amee jàmm.
Wallaay.
Boo tëddee nelaw, bu sa njaboot tëddee nelaw, ñëpp tëddee nelaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu rek lay tekki.
Dëgg la.
Moo tax nga am nit ki armal jege am petax, bu talee loxoom jàpp ko, petax dagan na.
Masha Allah.
Waaw, ñu ne la waaj bu ko laal nag ndax da nga armal.
Dangaa armal.
Loolu loo cay jànge mooy boo ñibbee ya nga xam ne sa loxo mën na koo jot te sañu te moomoo ko, ne ko fa ñu ko rek.
Cey. Bàyyi ko fa.
Waaw, bul ko laal.
Ndeysaan. Bul ko laal. Masha Allah.
Waaw.
Est-ce que am na solo oustaz, am na solo lool ak itam taxawaay yi nga xam ne moo ci am. Am na sax genn kuréel goo xamante ne moom la ñuy wax FRAPP wala France Dégage. Ñoom bindoon nañ OFNAC ay ñaxtu Yoo xamante ne dañ koo jëmale woon daal xëy na ci séddaleenu marché yooyu niñ ko joxee ngir ñu topp ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joxoñoon it ki nga xamante ne mooy Diop Sy, nekk ab directeur général ci IDE. Ba noppi itam bokk ci Assemblée nationale. Waaye OFNAC daa mel ne da leen a wax rek ne leen daal jot na, maanaam jot na seeni ñaxtu xëy na.
Ma ngi ca liggéey ba.
Xëy na mu ngi ca liggéey ba kon ah.
Xëy waaw, xëy na mu ngi ca liggéey ba. Waaye képp koo xam ne dañ laa jox budget boo xam ne mat na milliard jëm kaw, ah kay, OFNAC war naa seet li nga am ba boo noppee mu natt li nga am ak li nga am léegi, mbaa am milliard yokku ci wala deux.
Dëgg la.
Loolu moo koy def. Ak ginnaaw nag gaa yooyu jàmbaar yooyu, yàlla na yàlla sàmm leen, yëkk ci ni seenu dossier dem yit ko OFNAC.
Amin.
Ah, OFNAC a ci des, na ci liggéey, na ci liggéey te bañ ci ragal dara
Dëgg la. Macha Allah. Dëgg la, toppal ko askan wi.
rek.
Waaw.
Boo liggéey, buñ la tekkee foofa nga dema ko way.
Allahu akbar, loolu nag daa mat a xam.
Way woowu nag moo lay topp ak sa njaboot ak ñépp.
Dëgg la.
Waaw, way lu am solo la, sëñ Bakk.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay, bu njëkk nit ñi dañuy sonn ngir amu woy ci pénc mi.
Ndax waaw, ka daan gas teen ba ca Kajoor ak Njaambur ak ñoom seen yooyu, buuna, way waa nga fa ba léegi.
Waaw, buuna. Waaw. Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Way waa nga fa ba léegi.
Dëgg la.
Lay ndeysaan.
Dëgg la.
Kon way woowu bu ko dara yàq, kenn ku nekk na fexe ba way yi nga xam ne mooy aw wayam bu mu yàq mukk, tubarkàlla.
Dëgg la.
Lu am solo la.
Dëgg la. Wallaay am na solo oustaz, jërëjëf ci taxawaay boobu. Séddaleem ceeb bi de moom it bari na lool ay coow. Ndax daa mel ne bi muy dem ci régions yi dafa mel ne du ñëpp ñoo ko war a am. Loolu lañ wax. Maanaam am na ci ay benn benn yoo xamante wala ñu baree bari ñoo xam ne nee nañ gisuñu ko, gisaguñ ko. Ñi ko jot a gis itam nee nañ liñ gis daa mel ne dafa naqaree séddale sax ci chef de quartier yeeg maire yeeg ñi nga xamante ne ñoo ci jot.
Waaw, yombut di. Ginnaaw dañu ne Sénégal yi kaay leen nga dugal ci seen loxo, ñëpp dugal ci seen loxo, bu ñuy séddale ñëpp ca war na yem.
Dëgg la.
Gis nga ni ma wax sànq ci wàllu wàññi daara yi, buñ ko defoon ñëpp ci bokk yem, kenn ku ne gis ci boppam jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu ko jëlee nag daan ne léegi nangami buntu kër bu ñëwee càlle ñooy am, ñu daan ne xaali géey du am, ñu ne lu tax? Ñu ne ko ma nga Espagne, peut-être war na am lu mu jox waa këram.
Waaw, ñoom de daa mel ne loolu da cee am, maanaam wax nañ ne moodu moodu waaw oustaz, loolu jaaxalu la.
Ah ah kay.
Maanaam daal xam naa loolu metti na de.
Waaw, ak itam li ñu ne nañ ko yët moodu moodu yi ñu dimbalee leen ko, ña ca nekk étudiant peut-être mën nañ koo gérer, mais ñi ci nekkul ay étudiant boo leen ñettee xaalis indi leen coow ñoom it.
Ah. Waaw, loola sax ma nga nekk coow lu rëy rëy rëy. Dëgg la, te itam loola daa nekk aw tur bu ñu la waxee somme bi ak ñoom bu agsi woon ci ñoom ñu war koo séddoo daanaka.
Mooy suñu añ ba woon ca mun naa rek, ku nekk dana ci am 2 riyaal xaw ma 3 riyaal
Waaw. Dëgg la de, du doon dara ba noppi mën a yàq ak mbokk, mën a yàq ay diggante.
rek, tabarkàlla.
Moo tax oustaz bëgg naa foofoon nga wax ci ñi nga xam ne ñooy xaar ndimbali.
Waaw,
Xëy na neex na lool ndax am na ñu ko soxla. Boo ko xeebalee nit te fekk mu koy xaar day metti ci moom.
dëgg la de.
Waaye léeg-léeg itam mu doon lu ñàkk solo ba nga xamante ne wërta yàq ay diggante, wala léeg-léeg itam nit ñaawoo ci ak ki nga xam ne mooy dëkkandoom. Ndax fi mu ne itam niñ koy xaare nii daa mel ne solo si tollut noonu.
Déedéet, wax dëgg yàlla baax na de, waaye solo si nag tollut noonu, ndax mënuñ la cee jox loo xam ne da nga ci dund ba déwén, ndax mën na ci jox sax loo xam ne da nga ko dund ba baa corona bi di fi jóg.
Waaw, dëgg la. Wallaay déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu itam tabarkàlla
Li ma gis ñu koy joxe kay dundalu nit semaine.
mu ngoog.
Waaw, ndax defe naa kër yu néew ñoo ci am sax benn saako.
Léegi nag su boobaa loolu lu jar a bàyyi xel la ci liggéey bi, lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Bu mu yàq sa diggante ak say bokk, bu mu yàq sa diggante ak sa ñoñ, bu mu yàq sa dara. Boo jotee jëlal, boo jotut xam la jotu rek, jàmm na ñooy.
Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu rek la.
Wallaay.
Daara yi ñu ngi ne mi ngi jëm ci ñoom. Daara yi am na daara yoo xam ne ak segul ci ñoom.
Wallaay bari na kay xanaa.
Waaw, mu ngo waaye ñoom ndam nañ na tekk rek.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, jombul ginnaaw ñu ngi dégg ñu naan nangami million lañ ca def mu jëm ci daara yi.
Wallaay wallaay.
Ah, nañ toog ba xam rek, toog di xaar ba xam.
Toog di xaar ba xam. Ndeysaan.
Waaw,
Waaw, muy lu am solo te metti lool.
mais lool.
Ndax itam bu njëkkoon bi ñuy wax naan nañ toog ci kër yi, nit ñi dañoo war a toog, nañ def confinement total. Dafa mel ne askan wi sax seen xel xawoon naa dal, ndax dañoo déggoon ñuy wax loolu ba pare di tudd junniy milliards. Nga yaakaar ne boo toogee ba amub dund, état dana la jox loo dunde.
Waaw,
Waaye biñ tàmbulee séddale, nit ki day yëg ne buñ ko bëggoon a toogloo itam oustaz, toog bi dana tàmbulee jafe, ndax day xam ne lañ koy jox moom boo moytuwul njariñ ja day néew.
waaw, lu wér nga wax.
Waaw waaw.
Loolu mooy suñ la toog loo waxee na la jàppal ci lii te toog, mën ngaa toog. Buñ la toog loo jox la loo xam ne bu ginnaaw subaa mu jeex, bala ñoo dellusiwaat ci yow balay dolliwaat, Ba muy tudd diggante ba da nga fa am lu ñaw a ñaw a ñaw, lu métti métti, lu safa saf.
Wallahi.
Waaw.
Macha allah, muy lu am solo oustaz, loo xam ne itam mi ngi noonu. Xam naa léegi bi ngay wax ci taalibe yi sax ci la sama xel dem ci cas boobu nga xam ne maa ngi koy dégg ñu di ko tudd tey, defe naa Kawlax la, ci di wax ne maanaam daal ab taalibe la yu mel noonu nag dañ koy Thiès, waaw.
Thiès. Waaw.
Thiès dañ koy maasone bu baax a baax a baax, taxaw ci daara ji la. Bu ko defee ñu daal ciy jóg di wax waa daara ji itam léegi ñu tuba yu ne nañ bàyyi daara, dañuy xeex njàngum alxuraan. Nooy jàngate loolu?
Waaw, dafay fekk ne léeg-léeg bu ab kaa amee ci te jëm ci daara wala benn information wala ñoom seen yooyu nañ koy defee daara, léeg-léeg da ngay xam ne lii moom rëkk bi métti na. Par exemple, ki ñu dem ci daaraam génn ay dongaam, fu ñu yóbbu donga ya?
Moo ma jaaxal kay.
Benn centre.
Waaw.
Centre boobu bu ñu àggee, nu ñuy def donga ya? Ana sëriñu daara ba? Dañu war ne ko kaay yaag donga yi ngeen toog fii. Loolu la ñu waroon def.
Dëgg la.
Jël da sëriñu daara ba, jël donga ya, boole leen ñoom ñëpp yóbbu leen ci centre. Indi sëriñu daara ba ne ko kaay leen ngeen toog fii.
Mu ñëw leen toog, maanaam daara ji la ñuy délocaliser indi ko fii ngeen toog jàng.
Waaye duñ jël sëriñu daara ba yóbbu fële, yóbbu daara ja fële.
Waaw, loolu de moom am na leneen lu muy wundu.
Loolu lay benn.
Waaw.
Bu ñaaral ba yóbbu donga bi mu àgg, nga jox ko mayob Ronaldo. Nga jox ko mayob Ronaldo.
Wallaay.
Ak wala Sadio Mané ak El Hadj Diouf. Xale ba sol.
Am mooy baal njàng mi te fubal.
Nga jox ko bal. Ah.
Dëgg la de.
Léegi fa nga ko jële woon daara la. Noonu la sëñ bi doon jàngalee. Xëy na xat na ci ni ngeen gisee. Xaya dina peut-être. Ak nangam ak nangam.
Dëgg la.
Léegi nga yóbbu ko fu yaatu. Bi nga ko indee fi nga ko indi. Wax dëgg yàlla da nga waroon indi sëriñ daara ba rek ne ko kaay leen ngeen toogee li fi en attendant ba corona ñibbi. Wala ñu am feneen fu ñu leen dugal.
Ndeysaan.
Jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Waaye soo xàjjalee sëriñu daara ba, jël donga yi delloo seeni kër, wala yóbbu leen ci centre ba, jox leen football ak ñoom seen yu ñu jox leen ñu añ ba suur. Moo dàq lañ nekkoon.
Dëgg la.
Daal di commencé furtaak. Lañ jàngoon tàmbalee fët.
Wallaay.
Loolu nag da jar naa bàyyi xel baax a baax. Lu ko may dañ naan yaa ngi rëkk daara ji wala yaa ngi koy xeex.
Masha Allah. Muy lu am solo. Jërëjëf oustaz. Ci wàllu tàqalikoo ak corona bi, dañoo gis ñu ne masque moom na ko ñëpp takk. Obligatoire la, rawatina ñiy daje ci barab yu bari mbooloo yi wala ñiy dox. Gis nañ sax police di jàpp ay nit dugal ci oto bi di yóbbu ndax dañoo takkul masque. Nooy jàngate loolu?
Waaw, masque de baax na ci. Ndax dana tax ki nga jàkkaar lool doo ko wàll yow. Moom te mën na la ko ñàkk wàll.
Dëgg la.
Masque baax na ci. Lu baax a baax ci lool sax nag. Comme nag dañu ne nañ koy takk ñun ñëpp. Ah, na ko nekk fexe ba di ko takk rek. Ndax mën na laa may wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Mën na laa musal ci nga jox ko kenn nit. Boo ko joxut kenn, kenn joxula ko rek, jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la wax dëgg yàlla.
Xanaa kay ni ñuy waxee noonu, est-ce que bokkut kon ci loo xam ne itam dañ ko waroon a gën a yombal, maanaam peut-être di ko may askan wi wala ñu jàppale leen ci, wala kenn ku ne da ko war a jënd rek?
Waaw, en tout cas sëñ Mbacke, am na ci façon yoo xam ne bu ci docteur bi dugg naan la masque bi baaxut ak ni ko xëcc sàngam, lu waay am am masque.
Loolo daa bokk ci li ñuy débat ci penc mi de. Waaw. Waaw. Waaw.
Kon su boobaa lu waay am am masque.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñu ngi maye.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi jaay njaay mu yomba yomb. Waaw, ndax masque ki kaalawu sax masque wu na. Ki amoon ak kaalam laxas ko nii, kooku sax masque wu na.
Waaw. Dëgg la.
Jigéen ji amul musóoram def ca gémmiñ ga, masque wu na. Moo tax macha allah warta jafe noonu.
Dëgg la.
Te itam wér-gu-yaram gi jar na ko. Waaw, suñ penc bi nag dafa naqaree def leen nangam, ndax dañ daan wax def leen nangam te ku ko defut doo ci am problème.
Dëgg la.
Mooy lu ñuy tere ba noppi ngis ku ko def te kenn waxu ko dara. Loolu nag suñ jékki-jékki ne def leen ko, dañoo bëgg a indil loo xam ne lii daaw miin luñ ñu ko woon.
Dëgg la.
Loolu rek lay tekki.
Macha allah.
Waaye masque yi baax na ci lool, tabaarakallah.
Tubarkàlla, am na solo oustaz, jërëjëf ci taxawaay boobu. Moom itam lu mat a soññee la ba nit ki yëg ne xam naa daal bu la police jiitalee di dugal ci oto ngir takkoo masque, te moom solo takk masque bi bu ñëwee lu mu lay jariñ, ñu ne dañuy bañ nga feebar. Damaa yaakaar ne am xel dafay dàqu ak communiquer ak nit ki ba mu xam dëgg-dëgg lan la. Damaa yaakaar ne ku ñu forcer lu metti lañ ko war a forcer wala lu jafe ci moom.
Wax dëgg yàlla.
Waaye lii daa gën ci yow, day tax nga mucc. Wax dëgg yàlla nag kenn waru la cee dégg ñaari yoon.
Communication am communication am na solo lool.
Wallaay wallaay.
Te itam masque, xam nga suñ Mbàkke, ki ko miinut bu ko takkee dox sama diggante ak yow rek am problème.
Waaw. Maa la ko wax.
Suñu classe yi nga xam ne ñun suñu nopp dafa tuuti, suñu ko takkee day métti métti, teewul nag maa ngi koy takk.
Waaw.
Mooy génn fi rek te ko takk. Waaye bu fekkee seen nopp daa tuuti day métti.
Dëgg la de.
Waaw, bay bee day lemu ca côté bale, bee lemu ca côté bale. Te gaa yi koy wax da ngay dégg ñu naan nii nga koy dugaleeg nii nga koy génneeg ñoom seen yooyu.
Waaw. Dañ koy compliquer daal.
Waaw, masque bi itam boo ko defee Nangami heure day yàqu. Benn nga fóotaat ko. Fóotaat ko nii te paase ko. Door ko mën a jëfandikoo waat. Wala nga yor ci lu bari. Noonu lañ koy jëfandikoo.
Waaw, simple loolu daal.
Simple lool. Su dee ku ko miinut, boo léegi gémmiñ gi ak bakkan bi, li ngay noyyi day métti.
Wallaay.
Waaw, li ngay noyyi day métti.
Wallaay.
Ala kulli xaal yombut. Waaye nañ jéem rek, ñun ñëpp nañ jéem rek.
Dëgg la. Masha Allah.
Ginnaaw dañu ne nañ ko def te docteur yi ñoo wax ne mën naa fekk lu baree bari ci feebar bi. Ñu def ko rek. Waaw, ndax dafay tekki ak toog.
Dëgg la.
Waaw, dafay tekki ak toog. Ginnaaw mënoo toog nag, bi ngay génn yóbbaaleel kër gi.
Est-ce que loolu de am na solo, ginnaaw mënoo toog bi ngay génn yóbbaaleel kër gi.
Yóbbaaleel kër gi.
Est-ce que am na solo oustaz, jërëjëf. Taxawaay boobu de am na solo. Xam naa loolu day yóbbaale li mu àndal muy lu jëm ci wàllu transport bi. Moom itam am na nuñ ko waxee, am na itam nuñ ko bëggee noonu. Defe naa six sars moom jóg na fi léegi. Tataay yi bu ñu daan wàcc romb la sa yaram wi day daw. Bokk na ci li corona wone ne mën nañoo lii daal bu mënoon a wéy du wàññi dara ndax dootu xat ba noppi itam dinañ sóoraalente. Waaye oustaz ànd naag ay jafe-jafe yu metti nag, rawatina ñin ñi bëgg ñu toog ca dëkk yañ dëkk te seeni liggéey nekk ci dëkk bi, ñuy bëgg di dem ak a ñëw ci seenu njaboot. Wala ñi nga xam ne itam dañuy liggéey léeg-léeg nga romb leen ci arrêt yi ñu taxaw sonn lool.
Waaw. Waaw, moom kay transport bi xam naa ne wax nga dëgg ne war nañ cee mën a jóge soppiku. Penc bi yëpp jóge ci soppiku.
Waaw, dëgg la.
Alkaati yi jóge ci ñu weg leen.
Waaw koy, surtout.
Waaw, ñu jóge ci ñoom tam am personnalité.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu lépp mën na ci am. Ndax fi nit ñëpp leen ragal. Heure bii fi ne boo génnee ci mbedd mi doo gis kenn.
Dëgg la.
Mu ngi ne selaw.
Cey.
Donc loolu buñ ko continuer woon ñoom téye foofu bal bi, mën naa am lu bari soppi ko ci. Waaye léeg-léeg ñun dañuy buñ ko rombee ba mu sedd, ñu romb ko ba mu sedd, ñu delluwaat ci ginnaaw. Keroog ba la joolaa di door suux yu mel nii ci la ñu tolloon daanaka. Surcharge yu wàññeeku, yu baree bare wàññiku, waaye gis nga ko nii ñu ngi dellusiwaat di dellusiwaat ba far weesu fañ nekkoon. Moo tax transport beeg ñoom seen yooyu itam bu ñu ko bàyyi xel lu bare mën na cee soppeekoo. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi, nekk ci mbaxam mbaakol, te da nga faa demoon ak céet, mënoo ñibbisi, la nga yoroon jeex.
Cey.
Ah, léegi mënoo ñibbisi ba toppatoowaat ci li nga xam ne nga doon toppatoo fii.
Waaw.
Li nga doon toppatoo fii ca nga daan fay say bor. Day daal di métti.
Dëgg la.
Wax naa la ko ci suñu daara. Daara joo xam dañu ne léegi na dong yi ñibbi. Bu dong yi ñibbee, courant moom du ñibbi, ndox du ñibbi, yeneen ni du ñibbi. Te itam ndongab daara bi waajuróo mën naa wax ne man kat sama doom jàngul weer wi kon du ma ko fay. Du dëgg. Loolu indi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu bari na ci lool ci wàllu woowu. Transport beeg yu ni demee, jafe-jafe yi bari. Ñi tukki mënuñoo ñibbi, ñu ñibboon mënuñoo dellu si. Waaw, ku mel ni Pape Dieng fi nekk ni balaa ñëw Dakar ba itam corona ñibbi.
Ndeysaan, dëgg la de.
Bu corona ñibbi du mën a ñibbi si waat. Waaw, tabaarkàlla.
Cey, macha allah, allahu akbar, am na solo lool oustaz. Loolu day xam naa ne lu doy waar la, waaye itam ci yi mu ëndaale la bokk. Ndax fi mu ne couvre-feu beeg confinement bu ndaw bi nga xam ne moo am ak télétravail ak travail à distance yi am, daa am njàngat mu baree bari moo xam ne am na ci.
Mu lay ndeysaan.
Xam naa nekk gi nit ki di nekk ci biir këram, daan xëy di dem ak a ñëw, tey mu xëy di liggéey ci biir kër gi wala liggéeyu dëkk ak soxna si, dëkk ak njaboot gi, yu baree bari da ciy feeñ de.
Moo taxit ñi tàmmutoon toog ak seen soxna ñi ngi am problème.
Waaw, amuñu woon, mënuñu woon a toog di waxtaan. Waaw, ñoom nu ñuy def oustaz?
Waaw, ñi ngi am problème. Problème bi mooy toog nga toog ngeen bokk toog moo dawul am.
Waaw waaw waaw. Boo moytu 3 heures de temps ngeen daan toog nga tëddi.
Doom yi it nga toog ñu toog tey ngeen bokk toog dawul am.
Waaw.
Daanaka daw leen bokk lekk.
Tey.
Léegi nag bu ñu leen toogloo yéen ñëpp nag te tàmmu leen woon yooyu du sotti. Te sëñ Mbàkke ba demee ci alxuraan, dëkkuwaay nu mu ko tuddee?
Xanaa maskan.
Maskan.
Maskan, waaw.
Maskan baatu sakina la ak dal lay tekki.
Waaw, ak dal lay tekki. Wallaay ndeysaan.
Mais kër yi lañ jàppe wutoon loolu.
Dëgg la, am na koo xam ne kay dem këram ak dee moom la yemale. Man am na ñoo xam ne ma leen ci yërëmee oustaz, ndax dañ koo tàmmul woon daal dem liggéey, boo wàccee léeg-léeg nga damay jaar sport wala damay seet sama xarit, nga xam ne sa kër 3 heures de temps nga fay des yooyu xoole, tëdd nelaw, bu fajaree nga tegaat ci birig dem liggéey.
Waaw waaw waaw, jeex na. Mu am xale yoo xam ne xamuñu mama, xamuñu papa.
Waaw, tey nga ñëw ak coowul soxna yi ci kër gi oustaz ak seen waxtaan wii, am na gaa yu ma yërëm.
Waaw, ci tàmbali moom dana métti, xëy na bu ñu am ba ci kanam waaw danañ ko xaw a tàmm.
Danañ ko tàmm. Maanaam jar nañoo conseil rek ndax détails yi soxna yi di indi ak yenn yu baree bare yu am ci kër gi, jikko yi feeñ.
Waaw, soxna si nga sama yaay daf daan wax ne, yal na ko yàlla yërëm, daf daan wax ne wolof nee na li jig mbalit moo jig góor.
Waaw. Amin. Waaw, dëgg la, xëy génn rek, génnal kër gi boo xëyee.
Xëy génn, génnal kër gi rek boo xëyee.
Wallahi wallahi,
Ndax fi ne góor gu xëy toog lu manqué ci kër gi yow lañ koy laaj.
dëgg la, maa la ko wax.
Waaw. Rawatina bu ñu yëgee ne jàpp nga ne yor nga tuut. Lu manqué ci kër gi ñu laaj la ko. Bu dee yenn soxna yi sax léeg la ñu ne la tàllal ma bale gi wala defal ma nangam ji bu dee yenn yi.
Wallaay. C'est
Donc loolu yombut.
Billaahi.
Yombut de.
Billaahi.
Waaye nag am njàngale ci biir moo xam ne bu mokkee dana am yeneen jeexantal yoo xam ne war na ko def.
Dëgg la.
Moo tax après corona duruus yu baree bari moo ci war a am.
Waaw waaw.
Waaw.
Moom njàng mu bari day am.
Njàng mu bari moo war a am ci après corona.
Léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne oustaz yaakaar naa danañ noboon seen jëkkër avant, waaye corona bi tax dootuñ ko nopp daal, ndax boo ko miinee yenn jikko yim la doon nëbb mën naa génn.
Lu ne mën na ci am kay.
Waaw, mu tàmbali di énervé ak yooyu ah.
Loolu mën na ci am te sens contraire moo war na am. Sens contraire moo war na am nag.
Ndeysaan.
Waaw, kii daawoo ko gis léegi toog na. Tabarkalla.
Ndeysaan.
Kii daawu leen waxtaan léegi toog na. Toog leen waxtaan.
Wallaay.
Du dëgg. Nga gérer kër gi. Bu julli jotee nga ne leen acca leen ñu julli. Ngeen ànd julleendoo.
Wallaay ndeysaan.
Ah?
Wallaay dafa neex.
Waaw, neex na de.
Loolu dafa neex.
Toog seetaanandoo télé.
Wallaahi.
Nga toog xale yi nangam ak nangam foog ñoom ñu gis papa.
Temps bi nga amu doon pour waxtaan nga waxtaan ko, ngeen indi yenn sujet yi waxtaan gën a kiyante.
Voilà. Baax na de.
Loolu daal dafa neex daal.
Baax na de. Waaye boo xam noo koy gérer nag mu yàq.
Dafa neex. Waaw ndeysaan. Moom daal xam naa ne am na ci ay kër yu neex. Xam naa Saliou Sow sa xarit bi Saliou Albidaaya moom daa confié wu kees fële ca Thiès, waaye mi ngi naan jàmm rek a ci nekk ak tawféex.
Waaw.
Xam naa am ko daal am na ci ñoom neex, ça veut dire.
Wax na dëgg de. Waaw, am na ci ñoom neex ñoo xam ne ñu miinoon nañu loolu.
Waaw.
Boo masaan ñëw yaa ngi fekk mu toog ak gone ya.
Ndeysaan.
Yaa ngi toog mu fekk ak yaayu gone yi.
Ndeysaan.
Loolu bu fekkee ñëw nga ñu far toog loola day neex rek.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye am na ko xam ne ki moom musiba lay doon ci moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Macha allah, am na solo de oustaz, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa taxawaay la itam, ndax xale yi itam dañ daan jàngi, amuñu woon maanaam sensu léeg-léeg toog ak papa nekk ak moom ci kër gi. Bu fekkente ne xale yu ndaw yi la wala yu mag a mag yi tuuti. Tey nag ñu bokk ñun ñëpp nekk. Léeg-léeg nag oustaz, confinement bi fi mu ne ci téléphone yi la nit ñi di nekk. Am na luñ xewal, xam naa yow sax mën nga koo bañ a yëg ndax da ngay teel a fatu, waaye mooy ay live ak ay ne ci internet bi rek, maanaam direct yeeg ñii di dugg ci loo xamante ne kenn mënu koo nettali ci ab rajo oustaz. Xam nga ñun dañuy kii di silfeeg yooyu rek, waaye daal da ngay yëg ne internet bi itam mën naa waxtaan. Waajur wi yor doomam ñu fatu ne ci yàlla yor seeni téléphone, bu ko mënoon di xool wala mu leen di sensibiliser dana ci baax.
Waaw. Xam naa soxna saak may dégg. Dama ko fekk ci WhatsApp bi.
Waaw.
Maa nga ca, maa nga ca, maa nga ca. Saa boo wàccee maa nga ca. Ma ne ko da ngay topp WhatsApp bii ba mu wat lépp loo am.
Tey
Da ngay topp WhatsApp ba mu wat lépp loo am.
ba mu wat lépp loo am.
Wat la tudd di WhatsApp.
Waaw, wat sab sab li nga am lépp wala sa li nga am lépp.
Waaw. Ma ne ko da nga ko topp ba yomul xam ba muy tudd doo yóbbu tuyaaba. Mu ne wax nga xay de. Ma ne ko del xool rek.
Allahu akbar, allahu akbar.
Parce que sëñ Mbàkke day ubbi buntub xuloo. WhatsApp ko ubbi. Buntub dàggasante.
Waaw, ak joxlantey wax.
Joxalantey wax.
Waaw.
Fekk wax joo xam ne ji kii daf ko doon wax mooru ko jëmmale. Nga dem partage ko.
Waaw, ndax bu njëkk rambaaj, nañ ma baal ci baat bi oustaz, daa mel ne da daan ñëw ci nit di tuxal ay wax, ñëw di nettali naan diw nee na, ngay gëm ak bañ a gëm, léegi da lay indil ay waxam.
Jeex na. Léegi WhatsApp ba koy def.
Waaw.
Dégg nga? Man léeg-léeg nañ ma baal nit yónnee WhatsApp ne ma dimbale ma déglu ko.
Waaw waaw.
Xam na ne du ma ko déglu.
Waaw, mu boole ci dimbali ma déglu ko.
Dimbale ma déglu ko. Waaye wan naa la fii sànq damaa taxaw fii juróom-ñetti
Wallaay, audio yu xonq neexut a déglu de.
audio boo xam ne boo ci làmmoon bu ci nekk mu jox la 10 minutes. Ñaata lay jël ci sama temps te may jàng wala asri?
Dafa bari de. Ah.
Léegi nag yooyu su fekkee ne dañoo toog ci kër yi au lieu ñu teg suñu WhatsApp fële di waxtaan, déedéet, ñu ne ca kenn ku ne ci sa bos di audio di dugal.
Wallaay.
Léeg-léeg yaa ngi toog néeg waa kër gi waaye yaa ngay jëw, yaa ngi nogay. Ndax yëngu na nogay am na?
Wallaay.
Nogay am na WhatsApp léegi. Sànq la ma yónnee.
Ah, nogay am na.
Nogay am na. Xawma na ku ko fexe ba mën a enregistré.
Kon daa mujj am bi muy faxas xanaa?
Yàlla na ko yàlla ah am na faxas.
Daa mujj am faxas bi, téléphone faxas. Est-ce que
Jenn waaye ku jëndal faxas jëndal ko jasneer.
ndeysaan. Est-ce que waaw, moom de sonaloon na ci Pam Ndiogu. Sonaloon na ko ci ba mu ñëwee càll de.
Am na ko ko jëndal de.
Laa ilaha illallah. Ma ngay faxas kon.
Ma ngay faxas. Lam ci njëkk def nag moom Mbàkke mooy ànd ak ñaari nit taxaw ci digg bi nag ñu photo mu envoyé ma ko.
Waaw. Ndeysaan.
Ma supprimer ko.
Masha Allah. Ah, WhatsApp nag mi ngi door a am borom. No koy am na WhatsApp.
Dégg nga sëñ Mbàkke.
Waaw.
Waaye bu ko toppee da koy dugal fi muy dugal nit ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Da koy dugal fi muy dugal nit ñi.
Ndeysaan.
WhatsApp li muy defar ba mi ngi defar de. Waaye li muy yàq ka bari.
Waaw, mi ngi defar. Waaw, nit ñaa ngi ciy jàng, nit ñaa ngi ciy waxtaan, waaye mi ngi yàq ay diggante, mi ngi yàq lu bari.
Tey da ngay gis ku toog Kee toog ñuy jëw nit.
Waaw.
Ndekk enregistré nañ ko.
Billaahi.
Boo ko WhatsAppee mu àgg ca ka nga doon jëw. Mu génn ci yow àdduna ak àllaxira.
Dëgg la, dëgg la.
Te sëñ Mbàkke, ki la joxub audio ne la diw diw baaxut, firnde jaa ngi nii.
Waaw. Waaw. Moom mi la bëgg a woon, moom mi la bëgg a woon, maanaam bonuk diw gi.
Yi was wisu daf laa bëgg a dugal ci yi was wisu.
Allahu akbar.
Mooy jàppoon naa ne diw baax na, ndekete baaxut.
Sa waa ji nga jàpp ne moo baax moo def lii.
Seeta lool.
Allahu akbar.
Ah, WhatsApp baaxut de.
Tey macha allah. Lu
Donc toog bi ci biir kër yi, nan ci bàyyi xel loolu nga wax léegi.
Waaw, ndax léeg-léeg dañuy am jot daal fan yi, dañoo am jotuk net bi lool.
Waaw, yooyu mën a
Waaw, am nañ jotuk net bi daal te net bi netut. Macha allah.
man ne wat giñ ci dugg rek moom ci naq.
Waaw, wat gi daal ak sab googu mu ci topp.
Waaw.
Lu am solo la.
Waaw,
Am na solo oustaz, jërëjëf. Ci wàllu corona bi de, comité de suivi am na boo xam ne moom la président de la république taxawal. Lim nañ ci ñu bari démb nag, xam naa liñ ci tudd rakkam daa indiwaat leneen coow loo xam ne am na ci. Ndax ginnaaw association des maires dañoo am ñaari poste te Alioune Sall jiite ko, daa taxoon mu am ca benn. Waaye am na daal li ma bëgg a wax rek mooy ay membres yoo xam ne jël nañ leen ngir ñu topp dund gi nga xam ne moom la ñuy séddale yi nga xam ne moo aju ci yi ñu joxe ci corona bi yëpp. Nooy jàngate loolu?
Mooy dellu si li ma waxoon sànq rek, li la penc mi tere te loi yi may la ko.
Waaw. Waaw. Te
Du dëgg. Suivi bi de baax na, waaye nag nañ ci vigilant,
waaw. Ndeysaan.
xool ba xam fi muy jógee, fi muy jaar, ñi ciy jot. Baax na de. Bu demee ci ñi fañ koy séddalee, kenn gënu ci woon yey ilimaan.
Waaw.
Ilimaan, ndax képp kuy ñëw ci jàkk ji, imaam xam ne sa xaala.
Dëgg la.
Képp kuy ñëw ci jàkk ji, imaam xam ne sa xaala. Bu ñëwoon indi nangami ton ca jumaa ja, imaam mën na koo jox ñi mu ko jox ñépp.
Wallaay.
Te jamono ñooy. Waaw, ndax moo fa wuutu sallallahu alayhi wa sallam mi daan séddale asaka yeeg ñoom seen yooyu.
Wallaay.
Loolu kon mënoon na caa am. Ah, bu ñu ne nag wut nañu benn commission boo xam ne ñooy saytu loola di ko liggéey. Ah, mën naa baax de, wax dëgg yàlla mën naa baax de.
Wallaay. Dëgg la.
Waaye nag lu tee ñol-ñol ji am moom, coow li moom munta ñàkk ci déedéet.
Mënta ñàkk de, daa mel ni ñun ak coow ñoo ànd moom.
Waaw, moom tubaarkàlla jox na maag joxu maag jox na diw ak lam ko jox doyut.
Ndax yàlla. Est-ce que wallaay moom kay li la ciy metti oustaz, léeg-léeg dañuy fàtte li ñu dal.
Léeg-léeg sax ñu la ceeb bi qualité bi baaxut.
Waaw, ceeb bi qualité bu baax ba noppi léeg-léeg mu yóbbu ñu ci ñu fàtte li ñu dal.
Waaw, fàtte tawat ji.
Maanaam tawat ji nga xam ne moom la ñuy wattu wala situation yi ñu nekk ñu fàtte ko ba nekkaat ci leneen.
Te it fañ koy séddale ba muy tudd ñu far daje fa ndaje ma doon aay ca jàkka ya ak jumaa ya. Waaw, boo muy tudd léegi te ñu daje fa, ndax man séen naa ci garab oto koo xam ne ki la ko wër ci nit.
Wallaay. Waaw, loolu kay mooy am moom.
Waaw, nu ngoog nu ngoog.
Rassemblement yooyu kay li muy indi daa bari lool. Est-ce que muy lu am solo oustaz, xam naa bala maa jeexali dinaa ñëw lenn ci actualité bi, ndax tey mooy bis bi jagleel ci àdduna bi lu jëm ci wàllu livre. Livre nag bu ñu ko waxee mooy téere rek, wàllu mbind ak yooyu. Comité bi nga xam ne ñoo ko doon màggal fii ci réew mi, ñoom dañoo joyal seeni wax ci ne daal bu ñu sañoon yenn ci livre yi nga xam ne ñu ngi koy bind, ñi di ko bind ci langue nationale yi, maanaam langue yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci réew mi ndax mu gën a jege askan wi. Nooy jàngate wàllu mbind ak wàllu woowu, ndax dafa laal ak suñu histoire lool.
Mais ñun langue yooyu ñun jànguñu ko.
Ah, langue yooyu baat buñ ko ci bindee jànguñu ko.
Waaw, maanaam ab sénégalais moo dul liir.
Ngal la ñun. Waaw, daa mel ne ñun duñu ay liirkat.
100 sénégalais boo leen fekkoon kenn ci liir mbaa ñaar, 1% ndegam mat nañ ko.
Allahu akbar. Cey yàlla.
Laaj ko ñoom Babou Diop ñii.
Waaw.
Ñun sénégalais du liir.
Waaw, loolu lan la, lan moo ko def ci ñun culture boobu?
Waaw, parce que da nga baal ma ci baat bi, dañuy wax.
Waaw. Waaw, ay orateur lañ, oral.
Très bien.
Waaw, même suñ taarix sax oral lañ koy jël rek. Oralement rek, bàyyi diw nee na, bàyyi diw nee na.
La léegi dikk nga, loolu rek mooy yëf yi.
Waaw. Waaw.
Gis nga ustaas yi am na ñoo xam ne kaggu gi ñu am.
Waaw.
Am na téere bopp 1924 ba léegi laluñu ko.
Waaw. Yàllaa la ko tax a wax de. Téere bu seer nga jënd teg.
Téere bu seer nga jënd teg, boo ñëwee kàggu gi macha allah.
Wallaay.
Waaye léegi nag man nga ko delloo ci masala.
Waaw.
Téere boobu laalu ko, ma nga fënd, ma nga fënd.
Waaw, ma nga fa, ma nga fay fënde, da koo def décor.
Mooy kon ñun duñu liir. Lu tax duñu liir mooy dañuy wax. Waaw, comme dañuy wax nag duñu liir. Léegi boo ko bindoon ci làkk nga bind ko ci séeréer. Waaw, séeréer. Est-ce que séeréer yi danañ jàng nañ làkk ba man koo tiim liir ko? Boo ko bindee ci wolof, est-ce que wolof yi jàng nañ làkk wa ba mën koo tiim liir ko?
Ba man koo tiim liir ko. Dëgg la.
Tey fi nekk nii léeg-léeg nga romb ku bind mbindum wolof, nam ko bind du noonu ndax déggul wolof moom.
Waaw, dëgg la, moom kay daanaka li ñuy bindee français yi léegi abrégé taqale rek, olof benn noonu la rek.
Tey tubaab bi munta bind Tuubaa
Déedéet.
Ah, mënta bind Touba.
Déedéet.
Lu muy bind?
Touba.
Touba. Ah, benn A lay def foofu. Du xëcc A bi.
Waaw. Waaw, ñun ñoo koy liire Touba, mais moom bindul Touba.
Ah. Ah oustaz, loolu technique na.
Waaw, tubaab mënut a bind Tiwaawan.
Waaw, lu muy bind?
Tiwaawan.
Tiwaawoon.
Waaw.
Foofu daa waroon am waa won.
Mu ko
Est-ce que Mais nag oustaz si man waaw.
dégg nga. Tubaab bi ci wolof duñ bind Thiès.
Waaw.
Parce que THI C rek la war na doon ak ñaari E.
Tees. Waaw waaw. Waaw, mel ne ku naan ce.
Waaw.
Mais man li ma jaaxal mooy tubaab bi man na loolu, maanaam lettre yi ngay wax nii am na ko ci làkkam.
Dafa bëggoon a
Te buy wax du ko waxee ni ñu koy waxee ñun.
Waaw, dafa bëggoon a réeral sunu làkk ci d'une part.
Moom daal moo luq jur rek.
Waaw, xam nga tubaab bi du wax njaay.
Déedéet, lu muy wax?
Njaay.
Waaw, enn boobu mu ciy def.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Tubaab bi du wax dee ndey. Day wax ndee ndee ndey.
Lu muy wax?
Lu tax mu bëgg fee bind n?
Ndee ndey. Lu am solo la.
Tubaab bi du bind poroxaan.
Waaw.
Poroxaan lay bind.
Maanaam dafa amut xa boobu.
Waaw.
Xaan moom xaan.
Jeex na.
Yow nag nga koy liire saw làkk yow.
Ñi très bien, ñi bind alphabet boobu nga xam ñoo ko bind nag ñoom it bàyyiwuñ xel ci loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Toujours nga gis ci télé yeeg rajo yeeg ñuy wax ci journal parlé ñoom seen yooyu lépp nga dégg ci ñuy wax baat yoo xam ne tey kii nañ ma baal.
Waaw.
Kii def loolu ñuy tuddee corona yi.
Waaw.
Apat.
Waaw.
Apat du wolof.
Ah bon?
Apaat mooy wolof.
Apaat. Waaw, apaat daa waroon a àgg. Da waaw, da koy liir ci niñ ko bindee ñoom.
Waaw, mais daf ne apat. Waa
Moo tax bu ko liiree noonu te déggul làkk wi day am problème.
ala c'est ça.
Oustaz nag mbir mi gën naa sérieux ndax livre yi dafay nekkoon te liiruñ ko.
Lool. Waaw.
Léegi ñu jàpp ne làkk wi ñu koy bindee moom la réew mi déggut.
Waaw.
Ndekete ñun suñ làkk yi dañ koo bindut. Wala suñ làkk yi moom am na. Man gis naa olof yu wér yu ñu bind mu am ay lettres yooyu, waaye nit ñi jànguñu ko.
Waaw. Jànguñu ko.
Léegi loolu aussi problème la.
Très bien. Loolooy problème bi nag mooy ñun fi ne suñ làkk wii binduñu ko. Te buñ ko doon bind ñu ngi ko bëgg a bind ci lettre latin yi.
Waaw.
Te am na ko fi daan wax ñuulaange muy sunu làkk bopp.
Waaw. Waaw.
Mais kañ la ñu alphabétisé ko alifun baawun taawun ba man ko?
Oh. Cey.
Boo dikkee ci ñu koy bind ci arab da ngay dégg ko wax Sénégal. Sénégal.
Sénégal.
Mais ñun dëkkuñu Sénégal.
Dëgg la, nga xam ne moom xaal bu dee arabisan bi mu xaw koo arabeel, bu dee francisan bi mu français ko.
Lu mu ci indi ay xaal. Waaw.
Ñun nag li ñu dal seddut de.
Naan Sénégal maanaam Gambia.
Loolu nag oustaz yóbbu nañu kon ci ñu umpule suñu histoire, waaye umpule suñu démb.
Li ñu dal lépp loolu ñu ko teg.
Ndax bu dee tubaab bi dafa ñëw fexe ba lakk suñuy téere, tëggal ñu histoire bi mu bëgg ñu comprendre ko te nanguwuñoo liir booba, liiruñu beneen.
Ba demee ci indo ya dañu jaxase ba mu nekk seenu bind.
Waaw.
Nga dem ci chinois ya noonu, nga dem ci anglais, nga dem ci allemand, nga dem ci français.
Wallaay.
Mais boo ñëwee ci nun benn ñu dem jëli ko ci la bindu arab ya wala ñu dem jëli ko ci bindu.
Waaw. Chinois ya wala boog ci français boog.
Waaw. Ngay bindloo ab arab Louga mu bind ko def nii def ci ñetti tomb ca keef ga.
Waaw. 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 Waaw.
Ah léegi ku ne ko loolu mooy Louga.
Waaw. Kiiwaan la de.
Kayal nga la yërëm.
Kiiwaan la de, kiiwaan la de. Kon ñoom ñii nga xamante ne journée mondiale de livre bi, bu ñuy wax ne nañ ko bind ci langue nationale yi, war nañoo ñëwaat itam ndax defe naa loolu sax am na ci benn ministère bu mu wékku su ma juumut, boo xamante ne ñoo war alphabet, defe naa alphabétisation lañ koy wax, jëm ci langue nationale yeeg yooyu wala nationaux yi, loolu war nañ cee gën a taxawaat de.
Donc waaw. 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 Am na, am na. Waaw. Mais loolu dañuy dajale jeeg ji ne dañ leen di jàngal mbind.
Waaw, daan naa ko gis, daan naa ko gis.
Mais loolu dañ ko war a tàmbale ci tànk ca jardin ya.
Waaw kay, waaw kay.
Gone yi xam seenu làkk. Boo ne genn gone ciw ciw mu mën ko bind.
Mais est-ce que dañoo jàpp ne loolu daf ñoo amalul njariñ, maanaam xam gi gannaaw ñun jàpp ñu ne suñu làkk moom nit mën na cee liggéey gannaaw bi mu ko xamee ba noppi? Au contraire, boo koy wax sax dañ naan la yow kaw kaw nga, wala nga wax pare ñu la c'est quoi, kii moom olofam yi kii na di loolu day tax nit sax dégg ko bare complexe koo wax far di.
Waaw, parce que tubaab bi daf fi indi ab école am samp ko fi def ci xaalis bu bari defal ñu ci formation ba ñu nekk ci tubaab.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu dem ñibbi.
Wallaay. Wallaay.
Mu dem ñibbi.
Dëgg la.
Boo ñëwoon tey fekk ja dina waay toog nga ne ko asalaamaaleykum daf lay xeeb.
Waaw. Waaw, moom kay boo demee ci bureau yi sax boo ko waxee dañuy sëgg ba mu neex ko ñu siggi ne la wëy.
Waaw, jeex na.
Waaye boo ñëwee ne bonjour xaw koo xëcc, moom dañuy bàyyi liñ jàppoon lépp wax ak yow. Li ñu daal seddut de.
Musta sedd te nag sëñ Mbàkke munuñoo développé mukk ci làkku jàmbur. Bañ amee indépendance ba tey fi ñu tolloon lañ toll, ma wax la ko.
Dëgg la, dëgg la.
1960 fañ tolloon ba tey foofu lañ toll.
Dañuy wër nag benn cercle dong.
Billaahi.
Waaye mosuñoo dem.
Moo tax fiñ bis bu set fiñ déparé woon fi la ñuy ñëwaat.
Fi lañ nekk rek.
Allahu akbar.
Ci jamonoy Senghor nañ daan feete indépendance.
Waaw.
Ba léegi noonu lañ koy def.
Noonu lañ koy feete de. Ñëw toog gaa yi maaj ñu tëgg fecc ñibbi.
Waaw.
Ñun yëguñu ko, yëgaguñ ne lii ñoo ko moom.
Serigne Cheikh da daan wax ne ñi jàngale arab sax, fi'l ak faa'il lañ ca daan def lañ cey def ba léegi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye doo dégg mukk ñu naan daxala móor xujja, duñ ko wax. Dañ wax daxala aliyun pour indi la fi'l ak faa'il bi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, macha Allah. Wallaay moo tax oustaz léeg-léeg nag xam naa li olof yi di wax, ku njëkk a yeewu sag maas da ngay sonn. Waaw, ndax itam silmaxa moom boo taalee sa bopp ngir di ko niital da ngay lakk ba jeex te du ko yëg.
Wallaay ndeysaan.
Fi mu ne ñi nga xam ne sax ñoo amoon taxawaay boobu, boo jëlee tey ku mel ne Cheikh Anta Diop, wala nga jël tey ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne projet de société bi mu amoon oustaz ci col, amoon ko ci wax, amoon ko ci xeetu samp ay kër sax, ba ci sax am néeg ak ni ñuy tegee lal ak ni ñuy tegee ay toogu sax nga am ko.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu yëpp fi mu ne furaas daal di xëddeen.
Furaas daal di xëddeen.
Ñun ñoo ngi ci leneen di yéemu rek.
Rek tubarkàlla.
Ngal la ñun.
Toog ci te salon yëpp, salon tubaab ci gën a métti.
Billaahi.
Salon tubaab.
Ne dojj rek. Salon naar sax di nga sonu. Ngal la ñun, yàlla ñu yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Xam naa mi ngi noonu oustaz, dafa mel ne loolu mooy xaaj bu njëkk émission bi.
D'accord.
Waaw, namoon naa la lool nag.
Fii la ëppee.
Kon ci kanam ñu ñëwaat.
Jërëjëf.
Incha Allah.